Beneen édition Good Morning Africa, mu doon édition bu mujj. Ñu yéex a tàmbali bi, ñu jégalu bu baax ci li nga xamante ne moom mooy yéex a tàmbali jotaay bi. Waaye comme ni ngeen ko gisee woon, ñu ngi doon wone foofu fukale li nga xamante mooy gàmmu bu doon am Jarra Sutukung Silla Kunda. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di wax ne lépp luñ ci ñaan, yal na ko Yàlla nangu ci barki Nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di ziar, di leen wax jumaa mubarak, di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ak Eye Africa TV, comme ni nga koy àndee ak yéen suba bu nekk bu waxtu bi jotee ñu ñëw ñu waxtaanee réew mi ak tolluwaayam. Comme waxtu bi dem na te ñu am nañ lu bari lu ñu war a waxtaanee ak suñ gan bi, am nañ tamit gan bu am solo. Xam naa dinañ ko jégalu bu baax ndax teel naa ñëw te yeewu ñoo tàmbali, waaye moom ci kër gi la bokk. Ci kër gi la bokk. Saa yu ko soxlee dina ñëw ñu waxtaanee réew mi. Quickly ma jox Modou Niang mu nuyoo, su paree incha Allah dalal gan gi. Den su ko defee naana gan bi sax du gan, jox ko mu nuyoo rek, après ñu dugg ci waxtaan bi. Modou Niang, noo def? Jumaa mubarak.
TV ñaan tam, ñaan yu ñaan ci gàmmu bu Jarra Sutukung, yàlla na ko Yàlla nangu.
Amiin.
Si barke Seydina Muhammad. Parce que jàng neen xatmu bi si suñ kanam. Dafa mel jàng neen fa ay kaamel, tagg neen fa yonent bi, def ay ñaan, yàlla na Yàlla nangu yëpp. Wasaare ko si réew mi si barke Seydina Muhammad. Di wax ñëpp jumaa mubarak. Di jéggalu gars yi rek comme ni ñu ko gisee rek. Gàmmu bi la woon, waaye foog ñu xaar ba si njeexteel ba.
Su ko defee wax nga ko léegi, Essa Dampha bokk ci parti bi di National People's Party, NPP, moom lañ fi dalal tey, war a waxtaan ak moom incha Allah ci yu bëree bëri yi nga xamante ne xew na ci réew mi. Danañ ko bàyyi mu nuyoo moom tamit. Wax naa ko sax du gan, ci kër gi la bokk, ndax saa yi nga ko soxlee dafay bàyyi yitteem ñëw waxtaanee yëfi réew mi daal. Essa Dampha, once again, thank you very much ci wuyu si bi. Am mbégte dalalaat la ci Good Morning. Ñu bàyyi la rek nga nuyoo ak Gambien si ñu lay seetaan, su ko defee nag balaa ñoo xuus ci biir waxtaan bi.
Jërëjëf Amadou. Jërëjëf Mr Niang. Di nuyu Eye Africa management and staff, technicians yi, seetaankat yi, fu mu munta nekk rek fii ba bitim réew. Di leen jaajëfal, di leen wax ne juma mubarak.
Jërëjëf.
Seen mbokk la Essa Dampha. Thank you very much.
All right, thank you very much. Jërëjëf Essa ci ñëw bi. Wax naa ko léegi, ñu ngi jéggaluwaat bu baax ci tàmbali bi, waaye just quickly rek ñu dugal suñu sponsors yi, gërëm leen, sant bu baax Jah Cement, Jawel Company, ñoom ñoo jàpp ci Good Morning Africa programme bi. Su ko defee ñu ànd ak ñoom ci maalo buñ indi, Jah Rice, Jah Cement, lépp am na. Su ko defee bu ci technical term rek ñu ànd ak loolu quickly, den su ko defee nag ñu dellusiwaat léegi dugg ci biir waxtaan bi. Jërëjëf, mu ngi noonu, ñu dellusiwaat. Su ko defee gërëm laat bu baax a baax ñoom Jah Cement ci nuñ jàppee ci programme bi, dugal si seen loxo. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax ci loolu. Comme ni ngeen ko gisee, lépp lu doon aju ci wàllu ciment, war ngeen dem seet leen ci ñoom gën a gaawee. Waaye tamit am nañ ciment, Tega Cement, ciment bu baax bi, bu yomb bi ci réew mi, baax ci askan bi. Képp kuy tabax war ngaa dem seeti leen bu baax a baax. Su ko defee ñu ngi leen di gërëm bu baax. Ñu ñëw nag ci ponk ñu fas yéene waxtaane. Dinañ waxtaanee ci li nga xamante ne daanaka ki démba démba ba tey ji la, ndax police bi dañ daal di génne bataaxal bu waral askan bi ne fu mu nekk nii ki nga xamante ne moom mooy Mbemba Drammeh, bokk ci parti wala bokkoon ci parti bi di NPP, gannaaw bu mu génnee ci parti bi ñëpp si réew mi, am na kàddu yu mu gaaral ci benn media platform jëmee ko ci élection yu fi amoon, Ak yeneen yi xool woon pour mu dimbale leen ci gestu bi nga xamante ne ñu ngi ko def. Jàppandi boobu nag dinañ ci waxtaan ak Essa, waaye tamit ñu ak tamit dañ am li nga xamante ne mooy legal expert ci mbir moom. Xalaat la rek wala gis-gis bu ñenn ñi nga xamante ñoom lañ waxal ñu am. Su ko defee loolu tamit dinañ ci ñëw waxtaanee ko bu baax. Leneen bi nga xamante xëy na positif xibaar lay doon mooy Gambia Immigration Department dal nañ génne bataaxal di wane ne fu mu nekk ni tàmbali nañ di defar ID cards ak li nga xamante ne mooy permits nga xamante ne foreign national dañ koy am, diggante ñu receipts yu ñu joxe woon diggante naka March ba léegi yëpp doon print nañ ID cards yooyu, nañ seen borom nañ ko dem jëli. Su ko defee ñi amut commencé di dem di uti. Loolu nag foog naa ne Gambien si yàkkamti noonu déggal loolu, ndax xaar bi yàggoon na lool te ñu bari waxoon nañ ci lu bari. Su ko defee ñu tàmbali ak first point rek. Essa, nañ am sa reaction balaa ma indi Mod Ñang ci mbir moomu leen ak quickly ñu am tamit ML ci line bi. Former member of your party, Mbemba Drammeh, du ñàkk xam nga ko, génn wax ci media bi, wax lu bari ba dem ci parti bi nu moo doxee, ci yim di ko neexul, ci yim gis ba moom mu génn ci parti bi, concern yu mu am ba mujjee ci élection yu fi amoon 2021, mu jàpp ne am na lu laxasu ci mbir yi ba tax police bi woolu ko. Lan mooy sa reaction ci loolu, ak ndax ànd nga tey gannaaw bu mu génnee wax police yi woolu ko pour mu dimbale leen ci gestu bi, pour investigation buñ tàmbali?
Jërëjëf Amadou. Xam nga political party moo NPP.
Waaw.
There is no contract between any of the supporter or militant or executive member, even executive members. It's all voluntary. So nothing like a contract or any binding document that binds you with the institution. Party is a national institution. Ku la neex mu join. Bés boo gis ne gisaatuloo sa boppa, oh, da nga foog ne it's not viable for you to be there, you have that right. Constitution may na la loolu noonu. You have freedom of movement, assembly, and freedom of belonging. Any party boo xamante ne loolu moo la doy, nga dem fa. Soo gisee ni tamit, gisaatuloo sa bopp, am nga right pour génna dem anywhere of your choice. So loolu moo tax ñun we have no problem with anyone. Te duñ la toppa anyone boo xamante dafa bàyyi suñu parti. Duñ la toppa comme sonal la o ŋaañ la o sànni la ay xeer.
Waaw.
Jaru ko.
Foog naa bàyyi parti bi sax indi problème bi. Problème bi mooy bu mu bàyyi ba pare li mu wax.
Foofu laa
loolu moo ne nga indi issue bi. Nga baal ma sax ci ma read text bi nga xamante ne police bi boobu lañ génne, then ma bàyyi la nga continuer. Ñu ne, of course, you know, GPF mooy Gambia Police Force, of course, investigates statement with national security implications. The Gambia Police Force confirms that Mr. Demba Drammeh is currently assisting with investigations regarding statement he made on Wednesday, December 25, 2024. The remarks made during his appearance on the TV show Politic Culture on Kerr Fatou included allegation of rigging in the 2021 presidential election. Now, given the serious national security implication of such allegations, the police is committed to thoroughly investigating the matter to ensure transparency and accountability. The public is assured that this case will be handled with the utmost diligence. So lii moo nekk di issue. Foog naa ne du génn ci parti bi moo nekk issue bi, but li mu wax ba delluwaat sax di laal ci li nga xamante ne mooy 2021 presidential elections. Tey am na ay yenn political party jàpp ne election bi sax NPP winu ko ba ñoom recognize suñ ko. Ku bokk ci parti bi ñoo génn di wax, jàpp ne moom election bi dañ ko rig, comme ni ko police bi waxee ne am na njuuj njaaj bu ci am.
Waaw, loolu moo tax ma commencé ma ne.
Waaw, waaw.
Commencé ma foog ma door somewhere.
Waaw.
Not just jump into conclusion without starting in somewhere.
Waaw.
So many people may think that comme ñun def ñu naxari ñu génnee parti bi. Naxari wuñu. Understand nga? Du commencé wut si moom te du mujjee si moom. Am na ñu dugga si parti yi, am na ñu génn. So we have no problem with that. Waaye léegi nii bu mu demee ba laal foo xamante ne it's a national security concern, ñun at the party level génne nañ ay statement at the party level, distancing ourselves from all the claim that he made.
Ok.
We distance ourselves, and then we even went further to, you know, to compel him to bring any evidence. Yes. And even the party, at the party level, we give him that time frame to bring evidence.
against his falsehood. Su ko defut nag, parti tamit mu ngi consider, mu ngi xalaat ne pour jël legal action against him.
Ci li mu wax.
That at the party level. It's not about the police, what they do, whatever. No, no, no. We have nothing to do with police, what the statement. But at the party level, that's what I'm saying. The statement from the party indicated that anything, all that he said, lu moo nekk di wax yëpp, dara nekku ci ay dëgg, yëpp false la. Waaye ñun tamit ñu ngi ko sas ne pour mu indi ay proof to substantiate his claims. Su ko defutee, parti tamit mu ngi xalaat pour jël legal action against him. Okay, that is another one aspect. Now you're talking about something that is a national security concern. Mooy wàllu police bi, lu ñu wax. Police dañ gis ne waruñoo xaar keneen pour mu jox leen directive ñu def seen liggéey. Police seen independent institution boo xamante ne loi def leen mandate pour ñu establish, ñu make sure ne internal security is guaranteed for everyone. And political upheavals or political instability mooy greatest threat for the national security. Dëkk yoo xamante ne dañ am yëngatu, politique bi moo tax yu bari, there's a political instability. So kenn war koo foye. Political stability, police waruñ koo gis anything boo xamante dafa indi loolu, ñu bàyyi ko noonu. Léegi su nit waxee ne man dama bokk ñoo xamante ne ñoo fraud, ñoo rig election bu passé.
Waaw, bokk ci parti bi.
Man tamit dama am ñoo xamante ne not only me but seven other individuals ñoo xamante ne ñoo tax ne président bi toog mu win. Waaw, ñun ñoo rig election bi. Xam nga loolu du wax yu ndaw.
Du wax yu ndaw. Léegi lan nga foog ne moom moo ko yóbbee ci loolu? Lan moo indi xëj na moom mu feel ne lii war na ko mun a génn wax? Parce que, for exemple, bokk na ci parti bi, yàgg na fa, contribute na fa, mu dem ba génn ab diir waxut, mu génn rek jékki-jékki wax lu xew ci parti bi ba tollu li mu wax ci élection yi, ba tey parti bi mun a react. Lan nga foog ne tey moom moo ko mun a yóbbu ba mu toll fii, te ku bokkoon ci parti bi nga xamante ne NPP la woon?
Waaw, xam nga wax bi ñaar la.
Waaw.
At the party level, ñun wax nañ lu ñu war a wax. Te ñun tamit ñu ngi xaar moom indi ay proof. Bind nañ ne li nga wax yépp false la, benn amul ci dëgg, nekkul dëgg. Waaye amuñ loolu. We want you to bring a proof. If you don't do it, we are considering legal action against you. Loolu mooy taxawaay parti bi. Léegi ñaareel wax bi mooy gis-gis police bi.
Waaw, waaye balaa foofu, parti bi.
Police.
Waaye parti bi. Est-ce que parti bi lu mu statement bu mu génn, position bu mu jël pour wax kii mu génne evidence, ngeen jox ko, you know, ultimatum or time frame, est-ce que loolu tamit du maybe da ngeen di wax nii rek, lu parti bi nar a def la? Parce que tamit ki nga xamante ne bokk na ci parti bi, te xam ngeen ne am na xëj na lu mu xam, bokk na fa ak yooyu, est-ce que da ngeen nangoo dem ak moom ba ci ay yëfi code, for exemple, li mu wax?
Waaw, xam nga ne ku la sànni xeer nga fay ko, because politics xamul loolu. Politics, you know, you always have to justify things and clarify. You cannot allow people to smear your image or ñu takkal la something, nga bàyyi leen mu ne waa wax neen la. Déedéet. Saay saay waxul dëgg, waaye yaakaar naa xel. Politique bi loolu la mel. The principle of politics is that. Loolu moo tax it all the time nga gis politicians yi ñëw seetaan seen der. Soo waaye ne lii la def, du bàyyee noonu mu seeda, foog mu ñëw clarify, because su dul noonu am na ñoo xamante dinañ ko téye as truth. So léegi ñun, we are not joking with this.
Seriously?
If you think that NPP is joking with this, let's go. You will see the reaction of the party, or party, what they will do. But ñaareelu wax bi mooy, police dañ commencé enquête, investigation, dañ ko arrest. Ñu ne mu ngi cooperate, comme li nga ko liir fii. Waaw. Mu ngi cooperate with police in their investigation. Dinañ ko laaj, ah, yow yaa wax de nga am proof, yéenay rig election bi. Nan ngeen ko defee? Mu wax leen, yow ak ñan, seven others, mu indi leen. Understand nga? Te lu tax nga wax loolu, wax loo ko keneen démba, te nga wax ko, why? Maybe seen investigation dina reveal all that. Waaye as we speak, it's very premature. We cannot preempt the investigation until the outcome. Man de lu ma foog ne mooy Demba si boppam moo xam lu ko jublu, lu tax mu wax lii.
Is there
Moo xam.
Yéen foog yéen xamu leen ci dara.
No, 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 no.
Parce que tamit
We cannot preempt this.
Non, parce que tamit ku bokk ci parti yàgg na génn ci political party. Waaw, waaye gisuñ lim fit bu mu am ba génn wax. Loolu jaaxal na Gambien yu bari. Kii lan la xam? Kii lan la yore? Kii lan la fekkee? Génn wax ba wax lu mel nii. Wax lu rëy.
Loolu moo tax
Jëmale ko ci parti bu mu bokkoon, mu nekk ay ruling party.
Loolu moo tax ñun, Lu ñu war a def mooy génne ay statement to falsify all that he have said.
Waaw. Waaye loolu dafa yomb, ah.
Léegi lan nga bëgg ñu dem xeex ko, ñu poñe ko?
Non, damay wax rek.
Ñu doon ko, loolu nga bëgg?
Non, wax ma loolu, waaye damay wax rek. Waaye damay wax ne génne statement moom dafa yomb, weddi moom.
Statement, loolu mooy doorin bi.
Non, dafa wet yombagum.
Non, léegi lan nga foog?
Non, waaye ñu ne, mu ne, non, mu ne.
Lan nga foog? Xam nga fii dëkk loi la.
Waaw.
You cannot just take somebody to NIA or SIS to beat him.
No, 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 we are not talking about that.
to death. Yeah, that's it. So léegi lan moo tax ma laaj la. Lan nga foog ne loolu la ñu war a def?
Non, dama ne.
Moom dafa dem toog si media house wax.
Waaw.
Ñun tamit binda wax, tontu ko si wax bi. Léegi des na si moom to retract himself. Xëy na moom, you know, am na lu ko téye. Xëy na moom su demee bi si kanam.
Yeah, parce que loolu ngeen bëgg a.
Non, non, non.
Da ngeen bëgg a mu retract.
We will never accept him.
Yéen su fekkee ne bind ngeen ne lu mu wax yëpp du dëgg, lan ngeen a xaar pour dem yóbbu ko si yoon yéen tam?
No, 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 what I'm saying, we are giving an ultimatum. You know, you cannot just trust, if people write, even journalists, when they write something which is not compatible or is not going well with you, doo dee topp rek yóbbu leen court. You ask them.
Kon lu mu wax am ngeen si ñaari xel.
You ask them, no, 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 you ask them that what you write is not true. And I'm asking you to withdraw or to apologize. That's the first statement they said you do. If the media house insisted that no, du mun a withdraw or du mun a apologize, then you take another action.
Ok, yéen seen biir.
Étape par étape la, Sénégalais wax étape par étape, step by step la.
Lii da ngeen ko adresse si moom wala déet?
Waaw, address nañ.
Mooy defe naa da ngeen génne statement rek.
Address nañ to general public and address to him also. He member. No, he's not going to receive letter because he is not sent letter to us. He went viral and said the letter that he sent to us that he ceased to be a member.
Waaw, bu indee seebi nii nag, teg seebi nii, lan ngeen a def?
Loolu lañ bugga.
Bu tegee seebi nii, boobu de mbaa du romb seen label yéen? Mbaa du romb labelu parti bi?
We are not crucifying anyone.
Mbaa du romb labelu parti bi?
Loolu moo tax ñu ne ko, if you just go through our press release, ñu ne ko limal ñu ñoom ñan lañ.
Non, léegi kay police bee ko laaj, waaye du yéen.
Non, ñun, we made it.
Non, yéen seen bos.
No, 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 you don't see, maybe you don't see our It's more gonna Waaw, it's more gonna detail than we are not an institution that can, we cannot just arrest someone.
Non, waaye boobu jotut ko. Léegi police bi moo ko nekk di laaj.
We don't have that power.
I know, but
Absolutely.
We don't have the power to arrest anyone.
I know.
All that we can do, file a civil suit against him. That's what we We will do it that if he failed To substantiate his claims and failed to retract himself, that all that he has said is a lie.
And you are ready to do that? To what? No, but I mean, retracting, apologizing, Essa, loolu is, whatever happens, I think it's an obligation pour parti bi go to the extra mile pour yëf yi leer now.
You know, sometimes
Because tuuma la.
Loolu la ñu def.
Waaw, loolu laa la wax.
Leeral boobu.
Parce que tey, li mu wax dafa
Leeral boobu noonu.
Wax bi dafa rëy.
Non, dafa rëy.
Dafa leer in court action.
You know,
In legal action.
Waaw.
Xam nga legal action suñu demee clamé ko foofu noonu, he will have to just come up with the justification. They will ask him, yow wax bi foo ko teg? It's very simple. Waaye ñun as an institution, we have not that mandate to arrest anyone or to prosecute you or to take you whatever, to detain you. We cannot do that.
Waaw, ok, léegi.
But all that we can do, to send you first signal, you fail to adhere to that one, we take another jéego, mooy to take you to file civil suit against you.
Ok, yéen police yi teg yóbbu nañ ko def, mu ngi under squad yi, mu ngi cooperate ak police, yéen tam ngeen génnee. Est-ce que sax nit ñi mënuñoo wax ne sax yéen is the government joxe direction ñu arrest ko, something like that?
Non, ñun Non, ñun ñoo njëkkee. Xam nga bu mu waxee loolu, the following day we issued a statement. After la police ñëw. Understand nga? So ñun, we have nothing to do with police. If police yóbbu nañ ko court, yóbbuñ ko court, charge nañ ko, charge wuñ ko, it's not our problem. Our problem is for us, our party. We will take necessary action.
So yéen wax bi da ngeen ko téye waxi ku daanu si saret wala lan?
Boobu passé loolu sax. Waaw, because kooku kii jegewul dara. Musta nekk any stakeholder in the party. He's not having any position. He's not holding any position in the party. Musta nekk member.
But he was, but he was, no, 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 Essa, but he was a well-recognized member of the party.
a member Who? By who?
Moom, by your own militants and people and people that are in the party.
that, yeah, that's
But you cannot say even the party leader himself. No, moom mënut a wax party leader bi xamu ko.
Loolu wax
Président bi xam na ko.
Xam na ko moom, Essa xam na loolu.
Essa, président bi xam na ko.
Xam nga lu ma la expliquer daal mooy.
Kii mu ne toog na, mu ne toog na président bi sax Manka Mankunda, ñu waxtaan ak yeneen government official.
Ma ne.
So président bi xam na ko.
Ma ne.
Moo tax nag lii lu mu wax.
Ma ne.
Munuñ ko jëlee lu ndaw. Parce que nag.
Lu ma la expliquer daal lii.
Waaw.
So yow li nga wax nii yëpp.
Xamee président bi loolu am na. Président bi foog mu xam la, because you cannot be working in a party or even sending audios or be, you know, be standing Propagate the agenda of the party.
taxawal parti daal, waaw. Ok.
President will know you.
Foog mu xam la ak ñeneen.
Even if he don't know you facially, but he will hear your voice and he will be recognizing you. Oh, kii mooy kii. Lii la. Ku taxaw every day mu laa jëyee Modou Niang, lii la def Modou Niang. At least you try to know the person. All right?
Especially in politics.
Ak boobu xamante si biir parti bi ak am responsibility in the party is two different things.
Pour yéen Pour yéen
mun nañ laa xamee. nga nekk militant, you know, suñ la gisee.
Pour yéen moom maaj bi daal pour yéen.
Waaye you don't have You don't have responsibility.
Boy bool la si maaj bi. Pour yéen maaj bi boy bool la si.
Ball boy bi sax dafa am responsibility because ñu ko taaj. Ñu ne yow, ñu ko sa responsibility. Waaye kii kan moo ko jox responsibility? Na mu name any person bu mu joxe ne yow parti bi sas nañ la yow pour nga def lii. Benn bés, ah, yow de gis nañ la ku baalaal parti bi, indi na ma parti, sas nañ la pour nga doxal mbir mi.
So loolu mun na ñàkk xam ne kii lu ne si biir parti bi tam. Li nga wax ñàkk am loolu.
Loolu xam nga ne.
Because seven people
xam nga balaa ngaa xam decision parti, foog ñu oo la si meeting. Because party at the national level, they will call a national executive meeting to discuss about party issues. Regional level, soo nekkee regional executive member, so dara xew si region, dinañ oo executive
Am na ñu xam seen loolu te bokkuñ ci parti bi sax.
No, what I'm saying.
Am na ñu xam problème NPP te bokkuñ NPP.
Kon hearsay la. Dégg naa, dégg naa la.
No, no, somebody can explain to you. Mun na am ku fa jógee ñu wax la.
Waaw, mooy hearsay.
Waaw.
You are not seated where it is been discussed.
Waaw, léegi nag ku fekkee Waaw, ku fekkee mbir nag, xam na mbir demee, ñëw wax la.
You don't have that opportunity. Waaw.
Loolu te wérul.
Mun na exaggerate o wàññi ko. Yow hearsay la.
Waaw.
Mun na ci dolli, mun na ci wàññi. Loolu hearsay la, yow fekkewuloo ko.
Waaw.
You don't sit on the table where it's been discussed. Léegi keneen ki moo sit fii, mu ñëw nattalal la ko.
Waaw.
So mun na koo yokku o mun na ko wàññi.
Waaye fekkee wax na lu am.
Ah, su fekkee am na lu am, waaye mu xëj na mu am, mu wax la loo xamante ne yokku na ci, wàññi na ci.
Wala wàññi na ci.
Waaw. Te loolu soo ko ooyee sax, kii moo ma ko wax, diw moo ma ko wax, diw boobu noonu mun na laa weddi.
C'est pour yéen daal waxi ku daanu si sareet la.
Daanu sareet la bu mag a mag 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 sax. So woo boobu, you know, we are not taking it lightly, to be rest assured, but we are not preempting police role, role of the police. Police role is very important because ñoom lu fu ñu ko jàppee mooy it's a threat to the national security.
Toog ba time bi, Essa.
Non.
Ngay wax ne dañ ko sàccoon. Est-ce que loolu dina yëngal askan bi?
Xam nga politique.
Lan la loolu mun na yëngal askan bi?
Xam nga politique mooy doxal réew mi.
Bu ko yow.
Politique kenn du ko war a fooyee. Moo statement bu moo indi nii mooy indi politique, mooy indi stade, mooy indi xeex yu metti metti si yeneen réew yi.
Waaye koo xam ne yaa ngi wax ne amul benn responsibility parti.
Non.
Ndax kooku waxam tam cër bi ngeen ko jox nii ak ifin bi ko police bi jox.
Waaw.
Ndax doy na, jar na ko?
Non, police yi fu ñu ko teg. Loolu mooy
Because koo xam ne is not a member according to you.
It's not, it's a member.
It's not an executive member, sorry.
But it's not a responsible member.
Waaw, waaw.
Of a party boo xamante ne, you know, mun naa ko.
But he said he's a diaspora member de.
And he's not, no, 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 ba pare. And he's not just
I think he's in France.
Ban diaspora member?
Waaw, France la nekk.
Nekk
Mun na nekk France, waaye bokkuloo si, even you cannot even be part of the diaspora.
Non, waaye xam nga tamit, xam nga politique tamit.
Don't say it's not Kii am na ay
Non, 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 téye ko ku am dayo.
Waaw.
Téye ko ku am, ku nekk di jëf ci parti bi la. Kii tamit nekkul.
Bu fekkee ne Essa am,
No, he was not just like just a member of the party, he was a key member of the party.
Nekkul responsibility member. Waaye kooku waxam, lu tax ñu ko jox dayo bi?
Non.
Ngeen bind yéen. Est-ce que police du ko teg?
Non, waaye loolu est-ce que nekkul
ci wax bu nga xam ne ni 2 at si gannaaw wala 3 at.
Non, waaye lim Non, waaye moo ñang déedéet, Non, waaye li mu wax dafa garaaw.
te nit ñi, Essa, dunduñ loolu sax. li mu wax ko seen yaram.
Bokk ci parti ba pare, xam nga fekkoon ne ku bokkoon ci yeneen parti wax.
Ah, kii kañ la génn si yéen, Essa?
Xam nga Xam nga pour man noppale.
kii yàggul. Barely 2 months or 1 month ago.
Pour man noppale leen.
Waaw, yàggul.
Ah, wax bi.
Waaw.
Even ku xamante ne nekkut suñ member sax wax ko, we will never take it lightly.
Exactly.
And the police should not take it lightly. It's not about membership. Léegi ni kii nekkul suñ member.
Nekkatut.
Nekkut, nekkut. Parce que moom dafa resign balaa mu wax lii.
Waaw, waaye nag ci la bokkoon.
Resign na, mu ne bokkaatut. Xam nga waxoon naa leen.
Ah, gars yi ñu ne naar bu ndaw lu mu wax.
Non, xaaral.
Lu mu wax.
Bokkaat, bokkaat.
Si gàdd ga la ko déggee de.
Wax naa leen si njëlbeen, ma ne parti bi, ñun téyewuñ kenn. Ku bugga, ku la neexee nga ñëw.
Amu leen kenn contract document.
Waaw, ku la neexee nga ñëw bokka, ku la neexul tamit nga bugg a bàyyi, bàyyil.
Even the executive member.
Executive member, you go.
Sidi sax bu ko neexee mu bàyyi.
Mu dem. Sidi, there is no document bu mu sign the contract.
That's it.
Su ko neexee mu bàyyi.
Even suñ congress bi, loolu la party leader njëkk a wax. Suñ congress bi 2022 ne kuy jël place, this is voluntary, it's national institution la boo xamante ne ku nekk dangaa def ngir Yàlla o ngir sa parti bi o ngir sa nation bi, nga foog ne I'm working for my country. Waaye there is no payment. Sometimes soo demee si yeneen errands su parti bi yónni la, dañ na mu jox la paase o ñu jox la essence o ñu jox la fooy fanaan o fooy lu ngay lekk, comme yaa ngi dem errand, parti bi moo la yónni, demal nii nii, teewal ñu fii fii fii, fine. Waaye pour wax ne weer bu dee lii la, amul. Being a top executive member amul, even président sax amul fay.
Waaye mun neen ab lu ëpp weer bu dee de.
Ah, soo ko amee, foo ko amee?
Si parti bi, xanaa parti bi amul xaalis?
Non, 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 parti bi dafa am budget. Loolu moo tax ma ne la fekkee, for example, man mii, gars yi yónnee ma, ñu ne Essa, demal teewal ñu Eye Africa, o demal teewal ñu Jarra Soma, o demal teewal ñu nii.
Waaw.
Naa waaw, naa dem. Foog ñu jox ma fuel, o ñu jox ma paas, o ñu jox ma fu may fanaan, fu may lekka, boo ñoo ma yónni.
Ak Sila Fanta.
Parce que yooyu noonu, xëy na su fekkee Sila Fanta bi am na pour li nga war a yóbbu fële, ñu jox la ko.
Waaye comme chairman yi di jot si yëpp ñi ngi am pick-up.
Non, dëgg.
Nga ne waaw.
Pour yóbbal seen liggéey bi, loolu moo tax pick-up boobu is not for them, it's for the office. It's for the office of the chairman. It's not me per se as Essa, it's for the office. Yow soo génnee fa tey, ma jox la exemple, dañu am ñaari chairman boo xamante ne they elevated to national executive.
Waaw.
Moom yóbbuñ seen pick-up bi de.
Non, duñ ko yóbbu, duñ ko mën a yóbbu.
Pick-up bi is not about the Good.
Pick-up bi NPP leen fa binda. Waaw.
Regional, Region 1 NPP, West Coast Region, whatever lañ fa binda. Léegi yow soo assumé office boobu noonu, yow yaay drive pick-up bi. Waaye bés bu nga bàyyi office boobu noonu, da nga koo bàyyi, da nga koo hand over.
Ok.
So loolu la. So loolu moo la explain mooy, this is not about membership or not. This is like concerning a national threat, security threat. Police loolu lañ ko jàppee. Ñun suñu parti bi, even kenn ku jógee feneen wax ko, dinañ génn a respond to you. Loolu moo tax every time you are seeing opposition parties, they will stand here wax loo xamante ne amul. We will come and clarify. We know that one. So if it is go to an extent that we see that it's really, you know, want to irritate the party or it's a concocted lie boo xamante ne we want legal redress pour yóbbu ko, loi bi jar na ko, dinañ ko yóbbu, dinañ ko, parti bi, ana gis loo parti yu yóbbu NPP? Parti yi yóbbu nañ NPP, suñu advice yi yóbbu nañ leen court.
Waaw, yéen tam yéen tam yóbbuwoon ngeen fi court ku wax ne diw ngeen bëgg a taxawal rek wala président
ñu ne seen appointment bi is not So loolu court bi is there, it's like a last option for
Yéen nag léegi da ngeen bëri affaire, lu tax ngeen bëgg a jógal yóbbu court, yóbbu court?
Xam nga loolu mooy loolu court. Gis
yéen fii la fi di taxaw ne Essa nekk si, Essa kii la bëgg a taxawal rek ngeen yóbbu ko.
Gis nga mooy saxal démocratie bi. Loi si Foog ñu tes leen.
loolu moom, waaw. Waaw, mbaax na.
Ah, loi yi ñuy tegu si book bi, kenn tesu leen, ban njëriñ, ana njëriñ bi? Loi yi ñu toog, magistrat yi amuñ liggéey. Lii mooy seen liggéey bi. Loolu bu dee anything soo gisee impunity moo gën a garaaw.
waaw, léegi Essa,
Booy nga teg loi sa own loxo.
Léegi Essa.
Ngay door nit ñi wat, waaye nga teg leen si yoon.
Waaw, moom moo gën.
Bu nekk ne nga nekk law abiding citizen.
Yow, as a member of the NPP, xam naa ne this issue police yi dugal nañ seen loxo, yéen tamit da ngay xaar pour mu indi leer, surtout ci affaire élection yi, parce que wax naa ne mbir mi dafa garaaw bi garaaw bi nga xamante ne ku ko dégg da nga wax, ah, lu xew? Parce que am na ñu Non, parce que am na ñu bokkoon Bul, bul, bul.
Lu tax ngeen garaawal? mbir moo xam ne ku ko wax.
Non, parce que Non, moon ñang bul fàtte, bul fàtte.
amu doon. amu benn maqaama si Jegewul fu parti bi di nasee.
Non, non, bul fàtte. Non, dama laa wax rek man tamit, bul fàtte.
Jegewul fu parti bi di nasee. Jegewul fu parti bi di
Non, waaye ci parti bi la bokk, wax naa la kii nekkul.
Démb ak barki démb mu ngeen a teg, tey mu génn wax. Wax bi ñoom ñu considéré ko.
Lan moo tax mu wax léegi?
Daanu si seret.
Non, ñun bëgg Gambien si bëgg nañ xam lan moo tax mu wax léegi.
Waaw, est-ce que du ma ne Amadou?
Non, loolu.
Gars yi dañ ne ñii ku si sax sukur dootoo wax.
Non, Gambien si deserve nañ pour xam.
boo sexee xorom ngay commencé di wax.
Non, mon ñang.
Est-ce que du loolu tam?
Non, Gambien si deserve nañ pour xam lan moo nga ne no, yàgg naa noppi. Lan moo ko wax loo? Ak li mu wax fan la ko teg?
Dafa sexoon sukur rek.
Non, bul fàtte, am nañu bokkoon ci race bi, ñoom ñu jàpp ne mbir mi jaarul yoon.
Waaw, ñooñu dañ ko yóbbuwoon si yoon.
Non, loolu laa wax, demoon nañ, waaye mbir mi atte wuñ ko, bul fàtte.
Waaw, dañ ko sànni moom.
Exactly. So léegi ku bokk nag, ku bokk ci parti boobu, Waaw, ku bokk ci parti bu génnee wax, foog nit ñi xam.
waroon a génn sax di wax. Waaw, ñooñu tam ñi ngi ne teg waxuñ.
Lan?
Ñooñu.
Ñan?
Ñooñu waxaguñ ñu dem.
Ñooñu duñ mën a wax parce que ñoom du seen nit moo wax. Ku bokk ci ñoom, kuñ foog ne ñoom niñ foog ne ñoom defuñ li jaar, kooku bu waxee foog ñu léegi di sa déglu ñoom parti bi ban position lay jël, police bi ban position lay jël. Moo nag léegi foog yëf yi leer, te moom mu ne am na evidence, léegi na génne, for exemple, nit ñi loolu la ñoo xaar.
Waaw, bu ñu demee ba si biir na mu wax ji yëpp ne ko waxi ku daanu si seret na non.
Waaw, bu boobaa Bu boobaa ñu xam ne loolu la.
dama doon ñàngal rek. Ah, parce que moo gën a bëri si politiciens yi de, ku si seex sukur doo wax.
Waaw, léegi
boo maccee xorom, commencé macc xorom di wax, moo si bëri si gars yi.
Waaw, léegi foog
ndax nekkul position boobu, waaye dina leer.
Waaw, li élection la ba pare, ba pare balaa loolu, Essa, Wax na lu bari ci parti bi tamit, lu xew biir NPP. Ndax yéen affaire élection bi rek moo leen soxal, but am na leen lim wax ci parti bi du moo doxee ak yooyu, ndax loolu amu leen ci problème?
Xam nga, ku gis political party, o ku gis kër, o ku gis institution, am nga lu la doy boo tax nga ñëw foofu. Kenn du apply for an institution to be a member or to work for an institution soo gisul dara loo xam ne moo téye sa bët. Waaye soo bàyyee tamit, lu mu ndaw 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 ndaw, dangaa gis loo xamante ne neexut la. C'est soo dem foog nga nettali ko, man lii laa gis ne neexuma. Waaye bi nga bokkoon, mu ngi ne gis loo ko woon. So léegi xëy na moom bu moo nekkoon fa, mu ngi affaire bi mu ngi dem, everything was going fine. Waaye bu moo génn la gis fault si. Ñun jaruñu tontu ko si loolu. It's his own opinion.
You're talking about Frustrations yu nekk ci parti bi.
Understand nga? Yeah,
Tribal issues.
It's his opinion.
Tribal issues.
Waaw, yooyu yëpp raise na ko.
It's his opinion. Ñun de gisuñ ko foofu noonu. Because Ñun party is very diverse.
Yow gisuloo ko.
Party bi No, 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 what I'm saying, the party, you can never see this party.
Wax yooyu bëri na de, dégg naa. Dégg naa tam bëri wuñ kàngam.
No, xaaral. Diversification bu am si parti bi, you cannot see it anywhere. It's not regional based. This party is not regional based. It's not a family entity. It's not a tribal base. It's not a religious base. All religions, regions, constituencies, tribes, all represented in the party.
Yes.
All represented in the party. So you cannot see that one anywhere. Te you will never, You will never see, You will never see anybody within our party muy jooy ne tribal, there's a tribal issue.
Loolu de maa ngi ko si door a dégg. Musuma ko see dégg. Waaw, musuma ko si dégg. Am na yu ma dégg waaye boobu bokk.
Beneen parti yi ñu nga xamante ne yëpp foofu la ñu dégg. Suñu waxee tribal, foofu la ñu dégg.
Est-ce que
Waaye waxal rek sa wax nag.
Ah, non.
Waxal sa wax rek.
No, that's what I'm saying.
Ban parti nga dégg ñuy wax beneen parti?
That's what I'm saying. Yeneen yi la ñi foofu la
Non, bul wax loolu.
Dégg mu naa yeneen yi.
Understand nga?
Waxal sa
Waxal sa bos rek.
Maa ngi wax sama bos. Loolu moo tax ma ne la.
Bu fekkee ne comme ku bokk ci yéen.
Waaw.
Ku bokkul ci yéen moo génn wax. Yéen nag nit ñi ñi nekk ci biti ñooy wax lu nekk feneen.
Waaw.
Et ça fu dafa ute defe.
Loolu laa explain ma ne loolu laa doon explain. Ñun suñ parti bii de, gis ma yëfi tribe from there. Yeah, I don't see that one. So moom, his opinion la, he's entitled to his opinion.
All right.
But that's not true.
Léegi nañ try ñu am ci legal point of view of the police seen dugg ci mbir mi, ndax lu war la am lu war, parce que coow li bari na, am na ñu jàpp ne est-ce que lii lu war la, comme ni nga ko waxee, lu xew 2021, observers, international observers yu fa nekk, ñoom ñu ne election bi was free and transparent, free and fair. Ñenn ñu bokkoon ci élection yi sax, political party yu bari wala candidates yu bari, bu nekkutee ñaar, ñeneen yëpp dañ jàpp ne yëf yi jaar na yoon. Media bi noonu lañ ko waxee. Léegi lan moo fi jar jàpp nit? Because wax na ne yëf yi dañ ko def, dañ ko lifin. Am na ñu ko gisee noonu, am na ñu jàppi déedéet, mbir mi lu mu wax lu jar a liggante la. Gambien si deserve nañ xam pour naka la. Ñu jël Modou Lamine Faye, Gambien bu nekk ci United States of America, foofu ci US, xelam màcc ci wàllu yoon ak yoonal, waaye tamit wàllu security. ML, once again ñu ngi lay nuyu bu baax. Thank you very much. Good morning.
Good morning, Mr. Kante, and good morning, Mr. Nyang, ak seen gan boobu noonu. Ma leen a nuyu ak the Gambian people ñu nekk di déglu tamit.
All right. Well, thank you for joining us. Ñu am appreciate bu baax time bi ngay jël always pour waxtaan ak ñun. You are following back home development yu fee am. Bu ci mujj mooy, of course, yaa ngi dégg ñu ko waxtaanee léegi, am kenn ku bokkoon NPP, génn ci parti bi ba pare ñëw génn ci media bi wax li nga xamante ne wax lu bari ci réew mi, waaye surtout ci doxalin bi, li aju ci li nga xamante ne mooy ci élection yu fi amoon. Jàpp na ne dañu rig élection bi, te moom am na sax ay nombre bu mu lim ci ñi ci laale, te jàpp na ne xam na leen. Lan lañ mun a jàpp ci kaddu mel ba police bi woolu ko, dugal ci loxam, jàpp ne daf war a ñëw ñu gestu mbir yi? Am na nag ñu jàpp ne nuñ ko wooyee warut a am. Lan nga mun a indi leeral ci loolu?
Waaw, jërëjëf, yaa ma dégg bu baax, Tidu?
Yeah.
Because it's important. Waaw, affaire si dafa delicate trop, because right now police yi ni ñoo operate dafa mel ni IGP bi ñu ngi ko dictate ak police yi ñu la dictate, ñu ngi féetoo benn boor. Because lu tax ma wax loolu mooy ne parce que yi su happen ne These are serious allegations. Ba pare police ñoom, you supposed to be neutral. Understand nga? Dëgg la, moom lu mu wax nii, it could be a national security threat. Because li xew mooy, lu mu wax noonu su ñëwee amul benn evidence, then da ngaa gis ne that's a problem. Waaye tamit loi dafa am yoon, doo jékki-jékki rek arrest waa is a national security threat. First you have to find out the problem, because lu moo wax noonu, we have to look at as a law enforcement officer, da nga war a xool mbir mi ne nekkoon na si biir NPP. Su nekkul loolu sax, he probably still has some people ñoo xam ne nii they are still loyal to him, ñoo xam ne nii xam nañ ins and out of NPP. Loolu yëpp na nga ko war a consider balaa ngaa arrest. Da ngaa jël sa time, nga neutral, nga investigate ba pare nga andi ko in, nga laaj ko ndax am nga any evidence, because evidence boobu tamit su nekkee am na ko tamit, police yi seen liggéey mooy not to suppress that evidence but to bring it out, because their job is to make sure ne to uphold the law and the constitution of the Gambia, because rig, su nekkee ne yaa ngi rig election, loolu that's against the law. So in this situation, let's just say if it was me, I will bring him in for questioning and I will ask him ne, "Hey, look, okay, dégg nañ li nga wax, do you have any evidence?" Su ne waaw, ok, anamu? Mu ngi nii. Su ma doon moom tamit dafa war a smart, mu xam ban façon government lay dealal, mu am copy somewhere, mu jox leen benn copy, right? So police yi suñ jëlee loolu, dañ ko war a andi si nit ñi, wan ne, ah, lii de dëgg la, dañuy open investigation, because this is, ñoom tamit suñ ko suppressé is a national security threat. It goes both ways. The only problem lu ma gis suñ criminal code si mooy the only section that he could be charged with, I would say chapter 10, section 59, publication of false, naka lañ ko waxati sax, false news basically. Mu laa wax ne soo joxee false statement to cause fear and alarm or public disturb the public, whatever, something like that. Boobu tamit foog loolu code bi moom mooy interfere, loolu decide ndax loolu mu ngi under that section, like the elements match na lu mu def or not. Because at this point right now, waruñ ko arrest. At this point, they should be neutral. They should be investigating this issue because the fact mooy ne nekkoon na NPP te xam na seen ins and outs yi. Su nekkoon seen ko sax bokkutoon si seen executive yi sax, but still xam na ñeneen ñoo, because dañ wax yoo xam nga Gambia kenn mënut a control information. Lu nekk mu ngi génn, secret yaa ngi génn. So loolu tamit dañ ko war a consider. Police yi right now dañ ko war a bàyyi immediately ñu investigate. Su nekkee ne amul benn evidence, then mun nañ ko charge section 59, dañuy dem si court bi, judge bi decide. Pare NPP mun nañ ko charge for defamation, I mean, mun nañ ko sue for defamation. It's just that simple. This is not a big deal.
All right. Léegi you talking about the investigation, it's good ne sax wax nga tamit ci side NPP, but of course police bi asoon na public bi nañ handle the case with utmost diligence ci nuñ ko waxee, te das xam naa ne loolu la ñoo xaar. But you are talking about the security implications wala security threat lim wax loolu la mun a amal réew mi. Ci kon ban context lañ mun a xool ba loolu mu war a nekk a security threat? Is it because ki wax ku bokkoon NPP la moo génn wax te moom mu ne, you know, rig election bi am na, wala is it about ne xëy na am na still ay, you know, candidates wala political party yi nga xamante ne jàpp ne election bi wasn't free and fair, te ñoom, you know, fi jaarut yoon, te ñoom ba léegi rek nanguñ results yi? Fan lañ mën a peeg ne is sort of a national threat ci lim wax?
Well, that's a great question. It could go both ways, because li xew mooy moom su nekkee ne fen na, let's just say am na ñoo xam ne ne ñoo dëgër, hey, waa dañ rig election bi. Xam nga ñu bari ñu si yenn political party yoo xam ne duñ dee xalaat, duñ dee take seen time. Understand nga, gather the facts. Boobu mun naa taal dëkk bi, obviously is a national security threat. Definitely. Waaye tamit su nekkee ne tamit génne na evidence, police yi ñu suppress that evidence, ñu nëbba ko, because yàgg nañu si loolu. Dafa mean ne comme right now, the way they are behaving right now, you don't even need to be an expert to figure out the fact ne they are not being neutral, because doo jékki-jékki arrest nit then charge. You investigate and then ngeen find any wrongdoings, then nga charge ko loo ko charge. But at this point, it could go both ways. Suñ find evidence ne the election was rigged, ba pare ñoom si boppam ñoom ñoo war a control situation bi, police seen boppa.
Ñoo war a control situation ba nga xam ne du nekk national security threat, du andi benn di taal dëkk bi, because su nekkee investigate ni ñu ñëw ñu ne, ah waaw, kii de am na evidence lii ak lii. Léegi li ñoo def mooy dañ koy yóbbu si court si, then ñu xool lan la suñu luwaa bi wax si loo xam ne nii rig nga election bi. Then dafa gën a tax sax suñ next election ñëpp ñu bàyyi suñu xel, because dañoo find out naka lañ ko rigee. Su ko defee ñu fata pax yu noonu. This is how you fix your problem. This is how you make sure ne lu xewoon du xewati. But at this point daal, to answer your question, it could go both ways. Su kii find evidence ne election was rigged, is a national security threat. Su nekkee police yi xamoon ñu ko contrôler or ñu ko suppress. Su nekkee ne fen na tamit, is a national security threat.
All right. Léegi, again, just a quick one. Well, should in case Mbemba went on to provide any evidence that he may have, because this, as this point, as the situation stand, dafa mel ni lii is seemingly very delicate matter la. So su dee dem na ba mu génne any sort of evidence yu mu am, are the public obligated to know about this, wala police bi dañ koo téye ba dem, maybe ñu dem ci court, bu dee foofu lañ mujjee pour mu génne evidence yi?
Well, obviously wax naa ko ba pare. So at this point there is nothing to know about. Su nekkee ne am na, obviously suñ nit ñi ñoom ñooy ñëw seen bopp ak police seen bopp. IGP bi mooy génn mi ne investigate nañ, and based on our investigation, o balaa moo wax results yi, mun naa wax ne bugg naa ñëpp ñu teey, ñe bàyyi ñu def suñ job. Waaye balaa mu ko wax tamit, dafa make sure ne mu wax ak yeneen security, suñ yeneen security sectors yi, ñu make sure ne ñu génn be on standby balaa nga wax yooyu noonu, understand nga? So balaa moo reveal the result ne kii am na evidence dëgg la, dafa war a make sure loolu yëpp is intact, then mu doog a reveal information boobu ne investigate nañ. Loolu dafa gën a tax sax, because ñu ngi fan yi ñuy joy about public trust, building public trust. That's how you build public trust, ne we are neutral, investigate nañ, kii jox nañu evidence yi, lu mu wax dëgg la, so therefore we're gonna move forward with this case and hold NPP accountable. That's how you build public trust.
All right. Now talking about NPP as a party, we have one of their member here. Ku wax ne they are not, of course, fu nekk nii, wax nañ ko mu génn, jox nañ ko time pour mu ñëw génn indi evidence, parce que ñoom weddi nañ li mu wax, nee ni ñoom de distance nañ seen bopp from what he says. But also, pare nañ maybe pour dem ci yoon, ndax ñoom tamit yaa ngi ko wax sànq, pare nañ, mun nañoo dem yóbbu ko ci yoon ci lim wax jëmale ko ci parti bi.
Waaw, loolu dafa based on the investigation. Su nekkee ne amul dara lu ma provide ne lu mu wax dëgg la, yeah, definitely mun nañ ko sue for defamation, because yaa ngi yaaxat, yaa ngi tarnish image yi NPP seen boppa. Moo tax it's very important soo def politique da ngaa bàyyi sa xel. Xam nga li moo tax Gambia du dem kanam, politicians yi mënuñ xeex, ñoom they are irrational, dañ dee xeex ak xol. Ni kii sooy xeex da ngaa xam ne nga xam nga ñun suñu nekkoon politicien tey, nekkoon time bi daana leen gars yi bu yàgga, because ñun how we fight is different. We are not irrational. So kii lu mu def nii was irrational on his part. Su nekkoon ne amoon na evidence, dafa waroon a take time am, andi ko si télé bi. Bés bu moo wax lii si la ko génnee si télé bi, ñu wane ko. This way xam nga problème bi du am. Waaye Gambien bi dafa bëgg a yëf yi am naa lii, billaay walaay talaay, anam mu génne ko. Evidence la ñu wax. Ñun si era boobu lañ nekk. Moom moo dugal boppam si problème bi. Bu mu xamee ne ngeen Kër Fatou, daf ko waroon a andi evidence bi si télé bi, National TV. Evidence baa ngi nii Kër Fatou, na ko wane, du dëgg. Waaye doo ñëw di wax ni waxi picca. Right now dugal na boppam problème. Right now people are worried and all that stuff. Again, it's a national security threat, but again tamit, before ñu arrest ko, dañ ko investigate, because we have, su nekkoon ne mos ta nekk NPP, I get that part. Waaye he was part of them. He was among those who were running things for them. So we cannot dismiss that.
All right. Yeah.
So lu ma advice IGP bi ne na ko bàyyi immediately mu investigate. He should be neutral, because the way he is behaving or the way his people are behaving, it's clear ne they are being dictated by NPP, and that is wrong. If you want to gain the public trust, you should not just arrest, arrest. You investigate and then find grounds, find probable cause and arrest, charge. Simple. Moo tax case yi, benn case mënta solve si suñ court si. Dañoo jege rek arrest, investigate.
Okay.
You investigate first.
Yeah, I hope ne loolu ne, I really hope ne loolu nañ ko bàyyi xel. Apparently he is right now of course, in their custody. Ñu ne mu ngi cooperate ci investigation bi ak and all that, wala mu ngi leen di dimbale ci investigation bi. But maybe one last thing. Already, Political climate bi ci Gambia mu ngi commencé di height up, you know, heading to 2026. Kaddu yu mel ni, such kind of remarks, ndax mun naa fuel tension bi leading to 2026? Apparently IEC dégg am na lu ñu cay dégg, am na ñu commencé wax yeneen ak yeneen ak yeneen ñoo dégg ci political climate bi wala ci political arena bi. So lii lal ndax mun naa fuel anything wala mun naa jur anything? Because am na tamit ñi nga xamante jàpp ne kaddu yi amul, waruñ koo jàppee anything parce que élection yi passé na, waxu depuis boobu ba léegi, lan moo tax mu wax léegi, waruñ koo déglu sax, we should move on. But at some point, ndax war nañ cee bàyyi xel moving ahead, of course, leading into the 2026 elections?
Definitely war nañ ko bàyyi xel, because su nekkee ne xam na, man lu ma bëgg rek moom moo tax investigation is very important. Nañ ko investigate, jarul sax mu ngi cooperate. Nañ ko laaj, am nga, it's just simple. Ñoom tamit dañ dee drag investigation. Am nga evidence? Waaw, anamu? Mu ngi nii. Okay, let's see what you have. From there nga ñëw wax public bi, dafa gën a tax nga mën a control public bi seen reaction, because like I said, ñu bari dañ dee dégg rek ne tel, loolu mooy taal dëkk bi, comme noo ko waxee nii. Waaye waruñ koo ignore tamit, because this is important. You cannot play with our elections. That's against the law. That's against our constitution. So lu ñu wax ni waruñ ko just dismiss, because ñu bari ñu ñoo wax loolu, ñu ko try pour dismiss, comme ñun bu ñëwee ees di wax dañu daan dismiss, waaye léegi ñu daan dismiss ñoom ñoo jàppu ñoo di wax di xool lu ñoo ñu wax ne lu ñoo wax is actually right. So most of the people ñu doon wax loolu, because xam nañ ne ñun lu ñoo wax nekkul di interest seen jëfiñ. So moo tax we have to be careful ne kii lu mu wax buñ ko just dismiss.
Okay.
Police is their job to investigate, like I said, and find out. Investigation warut a jël long. So it's just that simple. Do you have evidence? Yes. Where is it? Right here. Okay. Nga deploy security officers si dëkk bi balaa nga ñëw wax results su nekkee am nañ evidence. Su nekkee amul evidence, nga génn with the same information, nga leen investigate nañ, mu ne am, dafa ngeen interrogation bi tamit or interview bi dañ ko war a record. Dañ ko war a record from depuis bu ñu ko arresté, ñu record ko. Ñu ngi joxoon gars yi body cameras yoo xam ne ni they could use those to record this, you know, to promote transparency. Su ko defee suñ génnee ñu ne, ah, investigate nañ ko, lii moo woon suñ interrogation bi, ko suñ ko mu wax dara, dóoruñ ko dara, forcé wuñ ko dara, moom moo ñëw mu ne lii la. Then su ko defee nit ñi, ñu bàyyi nit ñi choose, because su nekkee ne fen na, NPP mu dañ koo sue for defamation. Su nekkee ne tamit police bi decide nañ pour wax ne, ok, this, su dee lu mu fen fall na under section 59, chapter 10 of our criminal code, false publication with intent to cause fear and whatever in the public. Then you charge ko, then ñu dem si court bi, court bi ñëpp a fa nekk, su then judge bi decide ndax dëgg la du dëgg, waaye su fenee moom, obviously NPP dañ ko war a sue to make sure ne to deter other people.
All right. Léegi
koo xam ne ni na mën a génn di wax loo xam ne.
Well, all right. Just a quick one. Xam naa ne, you know, we have a limited time today, tey Friday la. Well, su fekkee ne example, like, xam naa ne laal nga ci sax pour gën a leeral rek, gën a clarify. So in case Mbemba mënut a provide any concrete evidence ci lim wax, xëy na wax lim wax amul, can he be let go free wala am na leneen li nga xamante ne moo ko ci mën a fekk?
Well, like I said, they could charge him because ñoom tamit charge rek lañ moom, waaye charge bi doo jékkee rek xëy suba rek cere dama laa charge, because man su doon man la, and element bu mu wax ni under this section right now, it can, you know, mun naa ko connect si loolu, because at the same time mu ngi, because dafa cause fear ak alarm to the public, and not only that, mu ngi disturb the public peace. Understand? So da ngaa gis ne then suñ ko chargé si loolu, ñu dem si court bi, mu defend boppam, judge bi decide, interpret, ñoom ñooy interpret loi bi, ñu interpret ko ne ok, waaw, dëgg la na du dëgg, then ñu bàyyi ko. Waaye su nekkee ne choose nañ pour wax ne ok, you know what, nañ bàyyi NPP sue ko for defamation. So it's da loi bi dafa sew daal. So fu mu nekk nii daal, his lu ko arrangé rek mooy mu andi evidence. Su andi evidence tamit, police yi waruñ ko suppress. IGP bi, he's not there for NPP. He's there for everybody, and he needs to start acting like it. Simple as that.
All right. Thank you very much, Hemel. Ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant. Thank you for your time, and we hope we'll, of course, follow this development. And if there is any need at any time pour get any clarification in the issue of what is being reported, then we will get you on, inshallah. Thank you so much. Jërëjëf.
Yes, sir.
All right, All right, jërëjëf man.
Thank you for having me.
Thank you very much. US, of course, based Gambian criminologist Modou Lamin Faye moo doon indi leeral ci li am. Mun ñang dégg nga ko, xam naa ne su fekkee da nga react ci lu mu wax just quickly, and Essa ma am lu ma ko laajte benn rek ñu conclude this te move to ci leneen.
Waaw, jaajëfalaat ko.
Waaw.
Indi na lu bëri. Moom bu dee ñëw lu loi bi wax loolu la dee wax.
Waaw, so mbir mi tamit nekkul lu oyof comme ni nga ko doon jéem a wax.
Yes.
You know.
Because dama xam ne foofu la moo ñëw mujj si rek si lu suma belief, suma gom-gom, waxi ku daanu si seret laa ko ñëw teg si, because these politicians, Essa, lu mu wax dëgg la, ñoom ñoo dee lakka dëkk yi. Waaye li seen problème, suñ nekkee si mood bi duñ wax dara, buñ génnee wala buñ saxee xorom doon di commencé di wax.
Wax bi mun nañ cee gis politique xëj na moo ko yóbbee.
Non, dama da gis, man lu ma si gis mooy ne xëy na ku bokkoon si gétt gi dina naan si meew mi. Génn na gétt gi, naanu si meew mi, bëgg meew mi, mais bëgg a xajamal meew mi rek pour ñu oyaat ko, bu ko sam nga ñoom politique duñ dee bëgg a kuy génn.
Waaye ndax ba mbir mi dina dem ba tollu fii, wax ay élection yi am dañ ko sàcc?
Xam nga, my problem is election yi nga xam ne is 2 to 3 years back. A simple ordinary person ko xam ne ni musta am hold a executive member or important si parti ñëw di wax lii si man, even su ko loi rafetluwul sax, but my suma gis-gis mooy ne waxi ku daanu si saret la. If at all bi ñëlee di weddi ñu yóbbu si court.
Ba balaa mooy génne evidence.
Waaw, waaye 3 years after, come on man, kooku ba pare kooku amul newut ku takka ndomb gu tànk, musta nekk ministre, musta nekk daayira, musta nekk State House, musta nekk executive member NPP.
Waaye ku ràññeeku woon nag ci parti bi la.
I know, bokkut IEC. So 3 years after mu ngi si woon ba seet woon na fi président bi yóbbu demoon na si ay compitam def lu nekk, saxatu tàngal bu saf sukur xorom la amee. Damaa gis na rek waxi.
Lan nga foog ne lii ndax kon moom la ci ML mun na jur any yokku tension bi nga foog kaddu yu mel nii?
Waaw, am na si yeneen réew mun na koo yëngal, but in here in Gambia dafa ma óor ne if ñu yóbboon loolu si yoon, ñoom they are waiting for 2026 another election. But they don't talk about this bu ko xam ne is past. Even seen kenn ku fi toogoon sax waxoon na la sax na la moom gëmul ba léegi, gëm na ne élection boobu nii la demee woon. Waaw, waaye loolu taxu ñoom si ban seen benn programme nga dégg ñuy talk about 2021 election. We know naa am na lu nga xam ne ni moom yoon mun na koo yoon, xam nga yoon dafa bëri affaire. Police yi mun nañ def seen right ne yes, lii lu mu def mun naa yëngal nanga, waaye ñun population bu Gambie amee, leen yëngal pour ñu indi lokari sudul noonu, loolu moo fi jafeñ, surtout lu passé ay 5 at. Xoolal, dañ leen wax ne kii waxam jarul dóor sa doom. Fekkee ne lii li fekkee ne loolu la. Su fekkee ne nag dem na mu wax indi lu nga xam ne ni is something true comme ni mu ko waxee, buñ ko nëbb askan bi nen wax. Su fekkee ne tudd na ñeneen ñu ko wax te ña ko wax mu am évident na ñoo ko wax, ñoo ñu oole ñoom itam.
Kon ñeneen mun nañ cee laale.
Ah, def na seebin di. Bu si Essa bokkee nag dañu war a yóbbu Essa mu leeral.
Waaw.
Of course, yes.
Essa, buñ la tuddee da ngay dem.
Waaw, lu tax? I'm not above the law.
Loolu Ah, yes.
la. I'm not above the law.
Noonu lañu bàyyi Essa moom na ko bàyyi.
Waaye fu mu tolloongum nii moom, fu mu tolloongum nii fekk balaa leneen lu génn.
So part of the evidence, that's a very good one, because loolu tamit bu fi ñëw mu tudd nit.
Waaw.
Yow tam am nga obligation pour ñu leeral sa bopp.
Yeah, of course. Xam nga su boobaa investigation bi taking more time. Because seebin du lu ndaw. Bu indee ñett yi leer, ñett ñu nga xam ne sax ñu ngi hold position NPP or in the government, they will call them. Fan lu tax ngeen ba pare moom su fekkee ne am na audio ñooñu nag, wala ñooñu dañ ko bindoon message 3 years back mu wane ko. Loolu tam su boobaa ne ko nit ñi xam. Gis nga bu leerut nuñ ko mun a yëgalee nit ñi ne leerut, bu si amee leneen ni nañ ko wax loolu.
Waaw, léegi ñàkk a leeral boobu noonu.
Waaye man for me, ana leneen mu génn si, waaye man si man.
Waaw, so far.
Man daal si man foofu. Waxi daal, waxi ku mer laa gis. Ku bokkoon si gétt gi naanatu si meew mi. Bëgg naa na am nga police ñoo minel seen gars yi loolu. Boo génnee fippu, ñu oyaat la, jox la position, joxaat la lifin. Ñu bëri ñoo leen dee raasee ba génn di wax. Waaye Mor, kii lu mu wax, naka Mr Faye, loolu mooy dëgg. Boo amee evidence bay dem di wax si télé di bàkku, yóbbuwaale ko. Foofu la evidence bi waroon a feeñee, then not in under custody. Foofu la waroon a feeñee, nga ne mu ngi nii, paper yaa ngi nii.
Ok.
Waaw, waaye boo deful loolu, foo ko denc?
All right. Léegi wax nga ne parti bi ñu ngi waaj a, maybe yéen a ngi xaar, may ngeen ko time frame pour mu gën a indi leer ak yooyu. Fu so far xëy na bu dee am na tamit ay leeral yu moo def wala am na evidence, police bi la ko joxagum balaa yéen mu lay tontu, parce que police bi dugal na ci loxam. Well, ndax mun ngeen cee gis politique xëy na moo tax mu génn wax at the end of the day, wala tamit Xëj na comme ni ko moon ñoom wax, mer moo tax, wala xëj na moom moo mën a explain lu tax, but ci yow mi bokk ci parti bi, naka ngeen mën a gisee kaddu yooyu finally balaa ñu move on?
Waaw, man kay moom, you know, man lu ma ci am daal, comme lu ma waxoon rek.
Waaw.
One, two things la. Police yi dañ def, they are doing their own. Party is doing its own. You understand? Bokkuñ. Ñun mënuñu arrest, we cannot arrest. Police yi ñoo mën a arrest any suspect. Mun nañ la arrest, ñu investigate ba 72 hours, ñu teg la yoon o ñu bàyyi la o whatever. We can just, you know, go in for civil suit. Understand? Man, I cannot take it as politics. Because yow, bi ngay ñëwoon si parti bi, who brought you in? Who? Da nga am nanguto ak anyone? Da yow soo ñëwee lii lañ laa def.
Maybe he was confronted by others.
No, what I'm saying, even if those people confronted you, me, I can come and as a friend, as ma ne la, Amadou, ñëwal join suñu parti bi, ñun we have this, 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 this. Waaye bi nga nangu ne yow, you are coming to join us now, pare nga pour ñëw. Maybe ñu indi la suñu bureau bi, o ñu indi la State House, o ñu indi la feneen. Ndax dafa am ay nangutoo boo xamante ne ngay gis ne ñu signé ko ak yow ne you will be this and this and this and this.
Waaw, léegi-léegi def dee am ci yeneen, su fekkee parti to parti la, ay pre-election buy am nanguto boo dee xëy na individual yi di ñëw léegi-léegi tamit.
Wax naa la something.
Waaw.
Ñun suñu parti leader bi, miinu ñun loolu de. Even this alliance ngay gis, parti sangam ñëw pour join us, independent ñëw pour join us.
Non, waaye MP, yéen a APRC.
There is no one.
Non, yéen a APRC, no, amoon na points de.
No, point bi mooy only one person la. Mooy speaker bi. Finish.
Moom rek ngeen digoon.
It's only speaker. Non, waxtaan, si waxtaan bi la. Boobu sax waxtaan bi la. Bu amoon ñaari kilifa. That's all.
Amuleen point yi ngeen teg.
No, there is no point that is put on table that is signed. Nañ ko jéene. Nañ ko jéene.
Si parti ci yëpp ñëw.
Si parti bi yëpp ñëw.
Boy,
Am na ñoo xamante ne sax dañ ñëw bugg a impose seen condition on the party leader. Mu ne leen déedéet, du ma ko def. Ñëwal ñu liggéey.
Yaa ngi laa dégg de.
Suñu liggéeyee, after lu ñëw rek, ñu ñëpp xam na lii moo ñëw. Waaye you cannot tell we will give you this person or will give you this. Kooku ñëw.
Waaye loolu daf Loolu daf ku ànd ak nguur nag, loolu daf day nekk si agreement yi pour nga ànd ak nguur.
dem yoonam. mais génn ci dem Non, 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 non.
Maybe yow.
Waaye yéen defu leen ko yéen.
You know, ñun defuñ ko, bokkuñ suñu policy.
wala moom Non, wala Essa yow xamuloo, maybe fooguloo.
Non, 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 man xam, I will not know everything.
Mën naa xam de.
Waaw.
I will not know everything.
Waaw.
But I'm telling you also, I'm not a total ignorant in what is happening in the party.
I know, but I can vividly remember.
I'm not total ignorant.
No, waaye man ci
But I know our policy. Our policy, suñ président bi, suñ party leader bi, miine wut nit ñi pour dig leen ne ñëwal join.
Boo ñëwee naa la def ministre, naa la def directeur, naa la def alkali. So du dee ànd ak nit yi.
So it's not when you want to come, you, this is, because wax na ko suñ congress bi. It's a voluntary venture. This is a Institution boo xam ne ñoo ko bokk.
All right, Essa. Okay, that's fine.
Ñëwal ñun ñëpp bàyyi suñu waar.
All right. All right.
Suñu demee, ku nekk.
All right.
After mu bàyyi xel.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf Essa, thank you very much. Boobu nañ ko emale foofu because time bi daanaka jeex na te bëgg naa ñu wax ci Afrobarometer bi quickly. Ñu jeexalee foofu parce que nguur gi, waaw, weddi nañ, ñoom daal reject nañ claims yi, so we will just go with that quickly, Hadi, then ñu jeexal programme bi inshallah, parce que nag yëf yi, waaw, jeex na. Well, straight to the point, we are not wasting much time on this. Essa, Afrobarometer génn na joxe survey bi nga xamante ne def nañ ko, te ñoom sax they defended still seen position bu ñu wax majority of the Gambian people, over 70% dañ feel ne the Gambia is heading into the wrong direction, not in the right direction. And wax nañ yu bari bari yeneen. What's nguur gi génn nañ reject loolu, wax ne just a perception. Statement bi laa doon bëgg a xool wala gisaguma ko pour read some part of it, but yow loolu noo ko gisee? Of course it's with me. No, it's all right. Yeah, mun ngaa indi sa reaction ci government bi nu ñu weddee loolu. Est-ce que weddi lañ doon mën a xaar ci nguur gi, du leneen?
No, yàlla, this is perception. This is not like téere Quran la or téere hadith, whatever.
Waaw.
Perception survey la, what we call the sample survey. It's not 100% accurate. Sometimes da nga dee fail, sometimes da nga dee am at least 50% right, or nga am 40% right, or nga am 60% right. Waaye ku wax ne Waaw, ku wax ne 77% of citizens Are saying the country is heading in the wrong direction.
77%. Waaw.
Kan moo gëm loolu?
Yow gëmuloo.
Only 23% will say the country is going, and then we know 53% voted for the president.
No, but yeah, that was in 2021.
Understand? Yes.
But they are saying about
the survey was when?
For the last 12 months.
That means only one year after.
Wow, so?
They started.
No, 3 years.
Only one year after.
3 years.
No, if you started in 2021, 2021 after election, but 2022.
Wow, so
because after the December 2021 la ñu January 2022 la nguur bi taxaw. So 2022 ak léegi ñaata la?
No, but buñ defee decision.
One year la. 2 years la ñoo jeexal nii. So yow nga def kii one year ago. So within one year after the election, people will say 77% will wàññeeku say ne we are going in the wrong direction. Which yardstick lañ use? Xam nga ne sampling tamit, survey bi, foog ñu understand one thing. Some of the methodologies that they use is sampling. Sampling survey la. De mënuloo teg Gambia si yëpp nga laaj leen. Waaye you can just come and take 10 people here. Let's say from Wellingara. Nga dem Brikama nga jël 20 people, or nga jël 50 people. Nga dem Jarso nga jël 100 people. Nga dem Basse nga jël, lii la ñoo def survey bi.
Waaw.
Léegi, two, fault bi mun na am ñaari yëf. Seen questionnaire bi mun na faulty. Parce que nit soo xamante ne amul liir, amul lan, nga jox ko leading question. Ah, xanaa da nga foog ne country bi lu moo demee ni baax na, ndax baaxut. Ah, xam nga maalo bi seer na de, waa lii la de, waa lii la, waa. You are giving the person perception to react negatively.
Essa, waaye yaa ngi
Essa, bul di waxal lu gars yi doon laajte. Xamuloo ko. Waxal rek, waaye bul dugal correction yi.
No, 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 Modou, Modou Niang, you don't understand me.
waaw, loolu moom. Waaw,
Ma ne la.
An xam naa.
Ñaari yëf la.
De, waaye yow ñëwal indi sa bopp li nga xam nga yaa ngi nekkoon si correct bi bu nga xam ne yow daf la
Waaw, léegi ñaari yëpp benn.
Ay, foog ma leeral la.
Waaw.
You know what? If I say something, you have to just be a proof.
All right.
Ma ne la ñaari yëf moo faa duga. Sampling survey.
Si laajte yi
laajte questionnaire bi, li na nga ko dee bilee. Mun na indi conflicting issue.
Ak lan?
Ñaareel bi, sampling bi, sa samples yi nga dee interview.
Waaw.
Yi ngay
Mun nga gather fii 10 people ñoo xam ne yëpp opposition lañ. Mun nga dem fële tamit nga ask 50 people, 20, 30%, 30 of them are all opposition.
No,
kon opposition da nga bëggoon ne loolu opposition ñoo ëpp kon.
Gisee noonu, Essa.
Loolu su amee kon ñoom
Essa, this is randomly done.
Xaaral, xaaral.
It's random, it's not selective.
Loolu su amee kay.
I am saying, It's a random survey la.
Waaw. Waaw.
Then when you are taking
Yow mun ngaa 50%, 51% dina votal président.
Waaw,
You don't know their political affiliation. When you are taking some
Yes, you could even NPP.
And that should not be even your intention to even concoct this thing.
Exactly.
But your samples can fake you. Samples yi, samples yi.
But that is
I agree with you.
Xam nga yow, yaa ngi ma gis.
No, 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 Essa.
Xaaral, Xaaral ma indi leeral si loolu.
No, li ngay wax nii.
Essa, da nga ne one year after la gars yi def sample.
Non, ba pare.
One year after ñooy coppatee koñ bu ne 10 people, fekk fa ñooy opposition.
Ba pare sax.
One year after, 50% wooteel président.
léegi.
Mistakes yooyu.
One year after, koñ boo dem coppati yëpp di opposition. Kon yow lu la fal?
Xaaral, xaaral ma indi ay leeral.
Ok.
Gis nga lu tax ma wax la loolu? Kuy def survey nekkut eenam ne dafa indi political issues there.
Waaw, waaye
Yeah, thank you.
Kooku xamut sax.
Thank you, yes.
Xëy na sample bu moo indi sax xamut na seen political affaire xamut. Yow nga indi ay mag, nga indi ay góor, nga indi ay jigéen. You don't know them. Nga interview leen. Seen réaction bi nga bind ko.
Waaw.
Waaye xëy na sa sample yooyu noonu, it's not your aim, waaye it's wrong because ñoom they are all in the opposition side.
Waaye dafa teel nag si one year.
Loolu laa la explain nii.
51% fal président one year. Foo coppati rek ñooñu nekk opposition.
Loolu moo tax. Loolu moo tax ma ne la, su fekkee is national survey la, comme everybody is involved.
Comme like,
comme nga compte yëpp, xam nga loolu.
Comme like ni ñu doon compter yooyu, GBOS
xam nga loolu mu tax. Even GBOS one.
That's not survey.
Even GBOS one, GBOS one. They tell you, even GBOS one boo xamante ne national, everybody la. They tell you it's not 100% accurate.
No, ñii tamit it's not.
That is, it's not
That's true. Yes, yes.
No, waaye ñii tamit si biir Essa, Essa.
if you have 60% accuracy, you have everything. No, I was part of it.
But Afrobarometer. No, xam nga Afrobarometer.
But su ma la déggee daal, you disagree with them.
No, no, no.
No, I disagree because lu tax ma disagree, sama point si sax maa ngi ko ñun indi léegi nii.
Waaw.
Soo gisee ne suñu development trajectories ak suñu achievement bi, government bi bu mu achieve.
Waaw, government loolu la.
Bari na.
Understand nga?
Bari na de.
First and foremost, yow, first biggest achievement boo xamante ne kenn weddu ko, even ñoom si boppam wedduñ ko, mooy give freedom of expression to all citizens.
Non, boobu ñoom dugal nañ ko fa.
Understand nga?
Boobu am na, yes.
Xanaa loolu du achievement?
Bu mag.
So Ndax nit dina taxaw ne ku la jox freedom, ku la jox léegi kenn daaxatul la, kenn doorut la, kenn saagut la, kenn yóbbul la Mile Two, kenn yóbbul la prison, kenn yóbbul la NIA. Loolu mu ngi yóbbu country in a
Yow loolu yaa ko joxe.
Non, Essa.
Xanaa kooku Léegi joxe boobu noonu.
Yow yaa ko joxe. Ma laa laaj na yaa ko joxe.
Ndax kooku lu mu ko joxe, sa alal bi nga joxe.
Yow
Da ngaa wax ne kooku mu ngi ko yóbbu wrong direction.
Ah, loolu ndax yaa joxe loolu.
Ah, loolu mooy Lu la jox loolu.
Essa, Essa. Essa.
Ñaareel bi.
Essa, xaaral.
Development bi.
Waaw, development.
Kenn wedduwut. Ndax kooku, anywhere in this country, you will know that President Barrow, man daal du bugg a teg suma ay bot. Waaye gis ma development bi, doo ko wax.
Non, déglu ma rek. Waaye Non, waaye Essa, No, no, wait a minute.
Understand nga? All sectors, all sectors.
Wait a minute.
All sectors.
Wait a minute.
Waaw.
Hold on. The thing is, ñoom ñu ñu waxal, soobe bi lu mu wax, people, nit ñi concern bu ñu am, it's not about development project, samp ay yoon ak yooyu, loolu kenn du ko weddi. But they are talking about the economic welfare status of this country. Coono bi nit ñi di dund bokk na ci li ñoo nekk di disapprove of this government. Corruption. They feel the government is not doing enough pour mun a fight corruption. So these are some of the, you know, economic management, corruption effort. You know, these have not met the public expectations. In that regard, most of the, you know, majority of the population, over 70%, 77, gëm ne direction bi nguur gi dem teguwut ci yoon. Léegi nag nguur gi génn na weddi, jàpp ne ñoom lu ñu fi def si development, you know, and then seen donor partners lu ñu wax, loolu ñoom gëm nañ ne is completely, you know, differ from li sobe bi wax.
In reverse, okay.
But loolu li donor di wax ak Gambian ñu ñekk di wax, ban lañu war a mën a téye?
Good, thank you. Léegi may ma ma
Ok, ok, waaw, ñëwal, ñëwal.
You spoke about something very important.
Yes.
You said the economic reality of the country.
The hardship.
How people feel in their pocket.
The hardship.
Huh?
The hardship.
One. Two, you talk about also Good.
corruption. Yeah.
May ma.
Okay, go ahead, quickly.
When President Barrow assumed the leadership of this country, soo demee si public sector, ñaata yoon la indi koppar si nit ñi seen pocket, seen pocket yi? Ñaata yoon la increase salary?
Comme
Bu njëkk bi, salary increment da nga ko day doo, am na ñu juddoo ba ñu mag, mun ñoo dégg salary increment.
Waaye dund baa ngi yomboon.
Waaye 110% la yokku si salary.
Tax bi ñaata nag?
Non, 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 xaaral, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Xam nga ne loolu Yaa ngi doon fay tax, fekkee sa salary bi yokkut.
dafa méngoo.
Waaw, loolu.
Fay tax bi.
Waaye yokkuñ ko.
Yokkut.
Waaye yokkuñ ko woon tax.
Ba yokku, yow yokk nañ salary.
Ah, yokkuñ doon tax de.
Tax bi yokk nañ ko, yokk nañ ko, waaye fekkee sa am-am bi yokkut.
Waaw, léegi nag boo yokkee am-am bi tamit nga yokkaat tax bi.
Ñaareel bi tamit.
Waaw.
Léegi ñaata compagnie ñoo amane ñu ngi def seen investment in the country, ñoo xam ne they are taking people. If the economic reality is not feasible, ndax ñoom danañ am loolu pour ñu def lii? Eye Africa si la bokka.
Essa.
Eye Africa fii si la bokka. Si government Président Barrow la sampa.
Bokka la.
Waaw. Léegi ñaata
Déedéet.
Lan, lan?
Ñun ñoo leen indi power yéen.
Loolu ma, waaye
ngeen ànd ak ñun 2016, ñun rek ñu campagne yéen. Nga ne si yéen Ah?
fan la seen office bi nekkoon? Fan la seen office bi nekkoon?
Fii.
Fan la office bi seen nekkoon?
Fii la nekkoon.
Waaye is it was like this because I was there?
Esa, waaw, loolu président Barrow, président Barrow mel na noonu léegi.
Is it was like That's what I'm saying.
lu mel nii mel ko woon booba. Ok.
So loolu, what I'm saying, to incorporate private sector in any of the development trajectory.
No, that's not Essa, we are not talking about that.
Understand? Loolu yëpp part of it.
Essa, Essa, we are talking about economic hardship Gambians are facing.
It's economic achievement.
Boy, dund bi, Gambian buy dem ci marché bi, buy dem ci bitig bi di jënd maalo, Sukur, diwlin, li moo dunda loolu ñu ne.
Waaw. Ndax fii lañ ko dee béy maalo, fii béyuñ ko fii.
Waaw,
you cannot determine that price.
After 8 years.
Waaw, loolu responsibility kan la, Essa?
What have the government do to remedy that?
You don't see that one.
What is it?
It's doing this investment in agriculture.
How?
Léegi yaa ngi wax ne about Yaa ngi wax about That impactfulness is coming.
How impactful? How impactful is that? When?
Yow sa projet bi sax mu ngi nii dem na.
It's coming.
When, when?
you don't see, You don't see now as we speak. Saako maalo ñaata la nekk léegi? Mu ngi nekku di Waaw, ñu ne ko def.
Loolu yéen a ko def. Si naka?
Enable environment for the private sector.
Come on, man.
And yes, look at Jah Oil now. When he started putting it down, Yuna also put it down.
loolu Ko fi démba.
Yuna also put it down. And now it's going down, down. You don't be surprised. Fii ba 2, 3 months, you see it down again.
Definitely.
And the Gambian rice Gambian rice also is coming into the market.
Waaw, loolu recent la, léegi la xew.
Recent la loolu.
Non, gis na ne even Yuna indi na.
kuy tooga,
Even Yuna, ma waxal la.
Am nga kin bu mag.
Ma yëgal la, Yuna sax indi na.
Balaa moo baax, dafa jël time.
Yuna sax indi na.
Waaw.
Alaaji Amadou Sane sax ifin indi na.
Good.
Jah Oil indi na.
Waaw.
Pour ma dimbale leen si li nga wax rek.
Waaw.
Waaw.
Loolu yëpp mu ngi fa. Te you are seeing every time ku indi rek dafa try beat it down. Beat it, because président xam nga bu ñëwee, Dafa songu kii ñu xamante ne ñooy liggéey si.
Léegi corruption bi nag.
Si indi ay basic commodities.
But li
Dafa waive duty from all of it.
Waaye Ba pare nit ñi di dee.
mu bàyyi leen. Waaye ñoom Dañ pare xeex ak government bi, because dañ bëgg a government bi comme Yaya Jammeh lu mu defoon.
nit ñi di yóbbu. Naa ngaa wéefee.
Xam nga Yaya Jammeh dafa ñëwoon, mu ne leen def leen lii, ñu ne déedéet, mu indi maalo, moom dafay jaay maalo. Lan la def? Maalo boobu noonu lan la mujjee? So dañ bugg a am jàmbaarul ak government. Barrow du def loolu. He learned from that mistake. Now what he did, he asked them, they said duty bi, tax bi bari na, mu waive yëpp. Ñu ne léegi waa ji ne, ñu ne waa port bi dafa congest nii, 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 nii. Waaw, exchange rate bi, ñu commencé di indi ay problème. Léegi moom mu ne bàyyi, there is a six company boo xamante ne government dafa leen jox LC, letter of credit, pour ñu mën a indi maalo, ñu jaayee ko at affordable price. Six of them.
Ana mu, ana ñu?
Some of them are coming now.
Mooy ñan?
Some of them are coming.
Where are they, Essa? Essa, you came No, the last time you came here, no, Essa, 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 the last time you came here, loolu nga ñu waxoon.
But some of them are coming. Yes.
You know, gisuñ ñooñu ba léegi.
Waaye
ñu gis fii mooy Jah Oil lañ fi gis ak Yoona.
Waaw.
You know, ak ñeneen, ana ñeneen ñi?
Te ñooñu sax du first time ñu def, ñu yàgg nañ koy def.
That's what I'm saying.
Ñooñu dañoo business, like a businessman.
It's not about LC boobu noonu, it's not about xaalis.
It's about what?
It's about guarantee. It's a sovereign guarantee la.
Ok.
Comme yow léegi Mënuloo indi gaal.
corruption bi. Waa léegi corruption bi, corruption bi.
Waa corruption bi tamit.
Yéen anti corruption.
Xam nga
anti corruption bill bi mu ngi kañ depuis?
Corruption, government am na ci wàll.
Waaw, ak nit ñi.
Citizen yëpp am nañ ci wàll.
Yes.
Because Public Finance Act dafa dooleel nit ñi. Soo gisee ne man public officer la, maa ngi def corruption, nga yóbbu ma court, bul xaar government. May na la loolu, may na ma loolu, may na kii loolu. Soo gisee ne kii mu ngi def njuuj njaaj boo xamante ne waru koo def, am nga sañ-sañ, am nga, soo amee evidence, yóbbu ko court.
Léegi bill bi si National Assembly.
Kon sax bill bi mu ngi fa, jëlee na si executive is at the parliament. At the parliament, foofu la nekk.
Loolu is No, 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 no.
Nekkul si from executive.
Kan moo nekk
People are saying it's lack of, no, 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 It's a lack of
Ku jiite parliament? Ku ëppale parliament?
It's an independent arm la.
No, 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 no,
Ku fa nekk ak ku fa ëppale, Essa.
Speaker.
Lu tax président bill bi dem fat fat bu jàlla?
Non, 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 du
It's a No, the argument is lack of government political will.
Yeneen bill fat
No, no, no.
Pour loolu mu dem.
If there's a lack of political will, the government will not sit, cabinet will not sit and do everything and take it to parliament.
But
ñaari at mu ngi fa.
Waaw, boo yóbboo dara bàyyi ko
Close to 4 years mu ngi fa. No, no, it depends on how they prioritize it.
There was a time minister bi waroon na dem
loolu boobu noonu, soo amee député nga wala lu tax yooyu noonu anti corruption bill bi pass nañ ko ba tey.
Non, waaye yéen
Because there are some clauses ñoom feebawul la ñoo seen boppa.
Essa.
Certain clauses boo xamante ne ñu ko càmbar, feebawul la ñoo seen boppa.
Ñan noonu ñu koy càmbar seen bopp?
Waaw, waaw, si député yi.
So Essa.
Ay gift, ay talk about gift.
Waa léegi.
Gift clauses boo xamante ne yow su ma la joxee lii as public officer, as gift, ndax man mun naa la charge loolu as a corruption.
Essa, Essa, All right, léegi Essa.
So fa boobu
la feebawul tam si kaw.
Waaw, waaw, xaaral.
Feebawul, gars yi dinañ ko téye foofu noonu.
Yeah, Essa.
Waaw, feebawul tam si kaw.
Ñoom indi nañ ko down.
Ak ñu ko fa yóbbu tam feebawul leen.
Assembly suñ ko paree tey mu jàll mu nekk loi.
Waaye bu executive bi paree tam mu jàll tey nekk loi.
Non, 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 ñoom def nañ seen liggéey ba yóbbu ko si parliament.
Loolu doyul.
Def nañ seen jéego. Lan la yow?
Kan mooy?
Danañ dem back ci National Assembly pour yóbbu.
Essa.
They can do that.
Ba léegi, well, government génn nañ weddi, joxe nañ seen
Waaw, 2021 lu tax génn ndoo weddi bu gars yi defee bii ne?
Non, bàyyi rek.
No, we
Boobu Afrobarometer ak Afrobarometer ak CEPRES waxoon nañ ngeen weddi élection yi ñu dem, gars yi gis ngeen results yi li ñu demee woon. Loolu la. Est donte don ndax fiilu noonu at some point tamit génn weddi moom mooy solution bi. It's not about accept the realities, ngeen government jàngee ci.
Wut saafara, waaw.
Jéem a pull up their socks and ready to face the reality.
We do that all the time. But this one is This one is outrageous.
But rejecting this
You cannot tell me 77% don't say this. This is very wrong. And we can never accept that one. This is out. We have to just also put across the achievements.
But wax yi bari na
Wax yi bari nañ.
Essa, waaye léegi waxal dëgg, ñaata nit, Essa?
waaye noppi tamit Wax yi bari nañ ne noppi tamit bari nañ.
Every day ñaata nit, Essa, every day ñaata borom kër ñoo la di ñëw si yow pour nga dimbale leen?
Loolu du mës a ñàkk. Even Saudi Arabia boo xamante dafa am.
No, no, no.
Even America Am na ay beggars.
Let's talk about Gambia. Let's talk about Gambia.
Loolu is everywhere.
Please, ñaan naa la, let's talk about
Aduna yëpp la de. Doo mën a, doo mën a.
Essa, loolu bu mu nekk suñ lay.
Anywhere in the world am na fa ñoo xamante ne they are beggars, they are street beggars, they are outdoor sleepers.
No, Essa.
They are everywhere.
Essa.
Loolu you cannot judge the country hardship or whatever in that.
Moo ñam ne ñu wax Gambia nga bàyyi.
Leen wax Gambia.
Gambia si aduna la bokk.
Dama laa jox exemple rek.
Si aduna la bokk de. We are not in an island.
Yeah, definitely.
We part of the, you know, globe.
Yeah.
And then we are trying our best to make sure that to address all that issue. Loolu moo tax.
Non,
da nga gis ne loolu moo tax government bi dafa indi social programme boo xamante ne Nafa, they are giving 3,000.
Essa, taxaw fii ne nguur gi deful dara, loolu wax bu yàqu la.
Léegi nii health scheme bi dafa am, health insurance scheme bi dafa am 50 million boo xam ne dañ ko earmark pour ñu ñëw dimbale ñoo xamante ne mënuñoo afford medical bi. They are waiting for SR kii bi.
Yeah, according to the survey,
GBOS.
Suñ defee loolu ba pare, ñoo xamante ne mënuñoo afford seen medical bill bi te dañ ñaaka, foofu la ñoo benefit. They give you, they go to pharmacy and buy. If you go to public health, amuloo medicine.
Card bi da leen laa jox.
50 million is in the budget. This 2025 budget is there.
Waa léegi Essa.
Te boo dina ñëw.
So, waaw, it's already budgeted.
Waa léegi So waa léegi, is there anything that you think government can take positive from this survey? Yow.
We did everything. We take everything positive. You know, we open
No, lii moom outright rejection la.
No, no, we don't reject outright. We said public perception la, but we also draw attention to public to this, the development and the achievement. The ministry did not deny everything entirely.
Yeah.
The ministry says, despite that we acknowledge and recognize public perception, much more this survey is helpful in shaping public opinion. Understand nga? Waaye ñun tamit gis nañ ne it's also not fairly represented when it comes to this, because ñun tamit indi seen reason.
But
Ñu indi seen reason. Def nañ lii, def nañ lii, def nañ lii, def nañ lii, def nañ lii. So loolu tamit ñu bàyyi ni askan bi léegi ñu judge by their own referee. Ñu jël survey bi, ñu jël ñun tamit bind si achievement bi. Ñu
But yow xam nga ne right now, bu ñu àndoon fi ma jël mic ñu dem si mbedda bi.
Waaw.
Boo waxee Gambien si la wax ne
The same thing la de, the same thing la de. Ñoo xamante ne survey, ñoo wax si survey.
Man bu la neexee, waa léegi.
Yow soo ubbee line bi fii, ñaata nit ñoo dee complain di ŋaañi di.
Waaw, ñooy ko ñoo ëpp.
Waaw, ñu ñooy Gambien si.
Ñu ñooy Gambien
si. Xam nga media, there is their voice.
But ñoo ñooy Gambien si.
Opposition.
Essa, boo buggee yow.
Why you don't call them opposition?
Essa, soo buggee.
Ñoo xamante ne amul lii, they don't have time to
Am na ñu nga xam ne they are NPP members. Ñoom li nga wax ne ñoom ñu ngi soona.
Of course.
Coono bi su neexee ba réew bi su neexee, neexul UDP, neexul.
Non, dama la bëgg a waxal opposition yi nga nekk di tudd.
Parti yi nit ñi la. Understand nga? Su neexee tamit ñun ñëpp la.
Waaw.
Loolu moo tax ñun we don't benchmark our, gis nga président bi. Fu ñu ko sànni carte, suñu sànni carte, moom mu ngi liggéey rek.
Loolu moo ko war.
Man, even nekk one person, NPP mu ngi fi, yaral na ko lu ne. Yow soo ko sànni carte sax, yaral na ñu defal la lu, because Gambian nga. So moom loolu moo tax moom development am is cross cutting.
So yow daal kon ñi nekk si mbedd bi yëpp opposition la, ñi ne ñi dox yëpp.
I'm not saying all of them.
Waaw, léegi nga ne Amadou mu ne bi ñu demee léegi léegi nga ne ñooñu opposition.
Nañ dem léegi, nañ dem léegi.
Bu la neexee
ma ne ñu
Waaw, ñu dem léegi.
Ma jox la mic bi, yaa koy téye sax.
Nañ dem léegi.
Ma ne yow nga téye, yow yaa ko téye sax.
No problem, no problem. If you give me the assignment, I will do it.
Yeah, we will can.
Because yow yaay boss bi. So ma joxe assignment ma def ko. No problem with that.
Léegi Essa, Time bi jeex na.
Yes.
Finally, Another issue bi nga xamante ne tay tamit jur na coow mooy Salaji Forest bi, basal bi nga xamante ne war ngeen fa jor with gàcc and all that.
Yes.
Loolu tamit ngeen gars yi ñeneen doo foofu is a forest, dañ war a protect the environment. Government bi génne statement, is a gazetted place la. So mujjantel ne jox nañ ko. So loolu la, ndax nga gisee all this issue also? It seems ne ñu bari dañ ko gisee ne government bi dañ bëgg a use force pour mun a joxe foofu.
No, no.
So at some point government ne no, this is a needed. Réew mi dañ soxla basal bi and then foofu amuñ fenn koy def. So loolu tamit.
No.
Dañoo gor garab yi fa ne.
Pour dëgëral say wax bi.
Space bi.
Pour dëgëral say wax bi.
Waaw.
It's not about government is using force or whatever. Di ko government bi Gis nga ancestral lands yoo xamante ne
But there are concerns raised. for environmental matters, concerns.
Ak ancestral lands yoo xamante ne ñeen seen maam yi, maam yi ñoo moom. Government bi, xam nga ne loi bi léegi, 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 léegi.
Waaw.
All state lands within the Greater Banjul area belongs to, all lands belong to state. Mu ngi si loi bi.
Waaw.
Waaye président bi, su ñoo jël even project, xaaral laajal noonu waa Jambur, over 31 million la leen jox pour am solar plant.
Fu mu def solar plant boobu.
Waaw, mu ne seen land la.
Ah, boobu njëgi Waaw.
Understand nga? Léegi yoo xamante ne anywhere that they do development programs, dañ lay jox ndàmpaay pour neexal leen.
No, it's not about being
Suñ maam yee tax.
Waaw, waaw, dañ la jox ndàmpaay.
No, the thing is,
so léegi, xaaral, maa ngi ñëw si kooku noonu. So when it comes to this Salaji issue.
Waaw.
Salaji forest, it's not about Sukuta ñoo ko moom. Government forest la.
Yeah.
Since 1952 lañ ko gazette. 1952 fekkee colonial si ñoo nekkoon fii. Jawara saa toogu lañ ko gazette. Mu ngi si loi bi, Salaji forest bi government moo ko moom, like Brikama ak Nyambai forest.
Waaw.
Soo duggee boori Brikama ak Farato, forest boobu noonu government moo ko moom. Yow warloo wax ne waaw def, doo leen def fii, doo leen def fii, déedéet.
Déedéet.
Farato, gaa Farato mënuñoo ñëw fi ne déedéet, government doo leen def, o Brikama ñëw, déedéet, they cannot. Kembuje, Kembuje tamit si la bokka.
Nguuroo ko moom.
Understand nga? So ak environmental impact assessment def nañ ko to NEA pour wol ne lii is safe.
But is the proper consultation done?
Consultation done
with the community, because they have concerns that they have listened to them?
There is nobody residing in that place. It's a forest land.
No, but why do they have to come and claim?
There's no residential area.
No, but
it's like lu ma la wax rek, comme léegi nii su diggante Brikama ak Farato, Government su amee project bu ko def foofu noonu, dañu war a consult Faraba or consult Brikama?
Non, parce que Nguur gee ko Loolu moom I agree with you.
they cannot. moomu leen ko. Waaw, moomu leen ko. Muy Area la.
Yes. Boobu nguur gee ko moom. Forest nguur
ñoom ñoo jël lii
waaye seen dëkkuwaay ñu ngi wane environmental
impact assessment.
Parce que mooy li fi ni xeeri tali yi nii.
NEA def nañ survey boobu.
Yooyu leen fa war a sotti.
Waaw, yooyu leen fa war a sotti.
Dañ koo jaay wala?
Déedéet.
Waaw.
Jaayuñ ko. Basal bi, xam nga basal bi léegi ñuy indi gaal, government bi sax dañ dugal seen loxo because Sénégal lañ daan isi basal.
Waaw.
Ñoom notice nañ ne léegi duñ ko allow because they give They give Gambian a timeline.
Officially. Officially.
Waaw, wax nañ ko, wax nañ they give Gambian a timeline.
Government to government.
Waaw, government to government.
Man lu ma naa la dégg naa PS bi moo ko wax.
Government, they give Gambian a timeline ne time ko su jotee duñ leen mën a leen soxla because ñun Loolu moo tax ñu indi lii.
Waaw, ñu prepare suñ bopp tam. Yes.
Léegi
amoon na gaal bi moo indi nag space bu mu nit. Loolu si forest rek nga ko mën a faat de.
Waaw.
Su fekkee ne luy jëriñ askan bi la, ba pare dina yomba. Ku bugg a tabax mu yomba.
Waaye nag waa
waaye benn
léegi price basal bi is down.
Waaw, price bu daanu.
Is down.
Loolu nag moo wax dëgg Yàlla.
Moo indi leen is down.
Loolu fa koo jar de.
Léegi nii, there's not like you have to consult A or B.
So because of the price bi is daanu. As you said, No, Essa, xaaral.
no, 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 about that. No, Ma ne fekkee moom gars yi ñoom moom foofu.
Ah, Amadou, boobu nag moom ne wax dëgg. Basal dafa seer fii de.
Dinaa la wax ne government bi war na dem consult ak ñu comme nu mu def Jambur.
Xam nga ñoom they are
NAWEC, NAWEC solar power plant bi, NAWEC muy indi service to everybody.
The environmentalist.
But with all that one, they consulted waa Jambur.
30 million.
Toog ak 31.
31 million.
Waaw, toog ak ñoom am meeting. Bantaba bi gars yi ñëw, ku nekk toog waxal sa wax.
Te boo ko neexoon du ko def.
Waaw, how many weeks ñu ngi ko def ba pare, balaa ñoo commencé dara sax ñu indi xaalis si banque bi, ñu ku nekk nga jox leen seen ligne, jaay seen family, kabili seede ko.
family,
Fan, fan?
No, that's good.
Jambur. Su fekkee tamit the same thing la Sukuta. Me, I will even say you cannot do it in Jambur and you don't do it in Sukuta. You have to do it in Sukuta. But Sukuta yi ren moomuñ ko. Bii government gazetted area la boo xamante ne government moo ko moom through forestry department.
But they have some environment concerns
ba pare li ñu fay def tam, it's the benefit of the country.
Non, loolu def nañ ko. NEA def na survey, def na environmental impact assessment.
Yow xam nga ne NEA booy nguur gi dina soxla dara ñu ñëw ñu gi.
No, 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 they advise nguur, they are technical arm, they advise nguur. And report bi mu ngi fa. Report, if it is negative, they will say, yes, you can have a project.
It's how many it's how many hectares la gars yi di jël fo amul?
Ñun 2.5 hectares. Loolu du ñoom.
Waaye loolu dañoo gor garab yëpp.
Non, garab nekku fa, quarry la woon.
Ah,
xam nga time bu ñoo defar yoonu Jaabam bi.
Waaw. Foofu la ko gars yi doon gase.
Yaya Jammeh foofu la def quarry.
Ah, mooy
soo quarry boobu noonu dafa am ay pax yu lii la, gaj moo ñëw fill everything pour def lii jur foofu noonu lii dafa sori.
Léegi kan mooy jaay xeer yi?
Dafa Individual mooy jaay.
nguur gi wala individual?
Mooy problème bi ngeen ne léegi.
Individual mooy jaay, waaye it's in collaboration. Moom tamit dafa am wàlla mu beat it down because they know Waaw, non, wàlla bi mooy
Government dafa am wàlla moom.
mu make it affordable.
Léegi nii de soo bëggee jënd truck, truck kii bi da ngaa fay 100,000, waaye demal si gaj bi te 89,000 la léegi. Moo de 11,000 wàcce na foofu. Loolu nguur bi loolu mooy Pour mu indi
With our space. with mu use suñ space bi, lan la moo fay foofu? Dafa fay foofu.
That's what I'm saying. Government, they have to facilitate. Xam nga, bul warloo dee, warloo rey sa business yi. Sa business yi da nga leen war a encourage.
Mu ne waaye itam business bu individual bi 1000, askan bi 100, loolu tam duñ ko nangu.
Non, warloo rey because Xam nga góor, xam nga
Individual benefit 100, askan benefit benn, loolu tam du dimbale de.
Loolu moo tax ñu wàññi ko.
Waaw, loolu du dimbale de, Essa.
Xaaral, yow understand loolu, Modou Niang.
Non.
Loolu moo tax ma ne léegi soo demee marché,
individual askan benn, loolu du dimbale de.
Xaaral, ma ngi laa explain something.
Ok.
Yow profit bi ngay am, loolu moo tax ñu wàññee ko gaj. You have to bring it down because they know the profit margin that you are making.
But still now we need, still now dafa war a dem down. 80 something thousand is too much ba léegi.
Ñaata lañ ko lii?
Non, bul seet loolu.
Te xam nga ñaata lañ ko amee?
Xam nga lii problème.
You don't know that one.
Fi ñu ko sotti. Non, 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 fi ñu ko sotti ñu ñëpp ñoo ko moom.
All right, we got to go now.
Foofu buñ ko bëggoon a
No, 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 government cannot do business.
All right.
I know.
Government can only encourage private sector pour ñu def business. Yow sa alal bi ngay
And regulate. But government has the power to regulate.
That's why they regulate.
Regulate.
Have to regulate.
And regulate, that's why they regulate this one. Loolu moo tax regulate ko. Ñu ne ko léegi lii lañ laa defal.
Because kooku booy xeer yi moo am saañan rek booy foofu tam lu mu fa am bénéfice dafa bari.
Loolu négociation boobu noonu moom ak kii moom ak waa dëkk bi la.
Ok.
Déedéet, xanaa waa dëkk bi ñoo Nguur gi du contrôle.
Waa dëkk Sañan.
Ok.
Non, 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 nguur only jël la jël.
So Essa.
The license, they can give you license based on the nanguto bi nga am soo amul nanguto ak community du la yow license.
All right, Essa, finally, finally. So it seems
Essa, na gën a yomb.
Waaw, man I know.
It's our land. Foofu la ko sotti, na gën a yomb.
So it seems
Waaw, loolu la. Na ñaan rek affaire bi mégi yéen
All right, it seems you are, all right, it seems you are okay with the decision bu góor gi jël. And I
Non, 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 sa moomeel la. Yow, sa alal la, sa bagage la.
It's not about the
There's no man, there's no problem.
You cannot talk, if you talk about government, it's about the country, you're talking about the people.
The people, yes.
Now, if that community have a concern, no, déglu ma rek, waaw, they have a concern.
It's too costly. Ba léegi dafa costly.
Should be noted.
Non, loolu laa la wax.
Seen concern should be noted. Loolu moo tax impact assessment bi def nañ ko.
Kañ?
Consultation ñu ne amul.
Lii affaire bi.
They are coming, they were not even Ñoom ñoo ko wax, ñu they were not even informed.
Kan moo la wax ne consultation?
They jékki-jékki rek gis liggéey mu ngi fa am.
Léegi
te ñoom foofu seen gox la.
Hey.
Te am na loolu lañ wax.
NEA, ñoom they consulted NEA. That's a state institution. Go there.
Essa, ak nu mu munti demee, yëgle war na am na, donte la yaa ko moom nag.
Non, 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 non. Ma ne yëgle bi fekkee moom man maa woo yow, ñun ñoo bokka, o man maa ko moom, o yow yaa ko moom, waruma jël as government, ma jël, you know, doole, ma ne dinaa jël sa land bi. Despite that is allocated in the constitution that all state lands All land belongs to the
belong.
But that does not mean also the government can do whatever it likes.
Government bi dafa acknowledge and appreciate.
Maa duñ dem ba mu yàgg, duñ dem ba mu yàgga, basel bi jeex, ñu joxaat ko gaaj mu bil fa compagnie. Na leer de.
No, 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 no. This is not, it's temporal. You know, it's
Waaw, ñu ne temporal.
Temporal can change.
Waaw, loolu la ñu ne temporal.
Even the license is provisional one.
Because moom Banjulinding mun na faa jóor basel.
Waaw, léegi.
Ma ne.
Ok.
Xam nga, even the even the license is temporal.
Non, li mun ña foog mu nekk si biti, parce que Donc mënuloo ko indi si biir nit ñi.
Even license is temporal.
Ok, Essa.
So Basel need to be somewhere that
thank you very much.
No, it's good.
And traffic also, trucks yi.
Wax naa la nga dox si, mu gën a wàññeeku, dégg nga.
We appreciate your coming.
Na gën a wàññeeku.
Man de, I don't control that.
No, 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 but you can talk to the president.
I cannot talk to the president. Is, maybe I talk to GGC, I don't know.
This is a private business. Yeah, it's a private
But let him, xam nga, mu gën a dem down.
I don't know how to say G, I don't know, Gambia Chamber of Commerce and Industry.
Wow. All right.
GCCI.
GCCI.
Yes, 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 GCCI.
Waaw, na gën a wàññeeku rek.
Waaw.
Essa, thank you for coming.
Jërëjëf.
Waaw, na gën a wàññeeku.
Or you can also venture into that business.
I hope We'll have you back maybe.
so that's a competition.
I don't think we'll have you before the end of the year, because Monday will be 30th.
I'm available.
Tuesday, 31st.
I'm your
Yeah, we'll see, because we want to have a review. We want to have you and bring the opposition.
You have the upper hand.
You know, we did a global review of the year. Bëgg nañ ko def.
Waaw.
So he's a good defender of the.
No, no, it's not like defending, but I'm just giving an empirical evidence.
Absolutely, yeah.
Yes. So, des na si Gambian si, you know, I'm lying or I'm telling the truth.
No, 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 you are
They will be the judge. Thank you very much for coming.
Thank you.
And we appreciate nañ ko.
Very well.
Any parting words for today?
To acknowledge everybody, to say Juma Mubarak to everyone, including His Excellency the President and everybody in the country, Imam si, and then jëlaale tamit this opportunity, suñ mbokk Christian si, di leen dokkal ak also New Year in advance.
Yeah.
Yes, thank you very much.
All right, thank you. I hope we will have you a final session for the 2024, hopefully.
Me, yow, man sa baag la, yow yaa ma direct, yow.
Balaa 2025.
Loo wax rek dinaa ko def.
If not, ñu ubbee ko ak yow 2024, whatever we'll see.
Loo wax rek, loo wax rek dinaa ko def.
Thank you for coming. And we apologize for the late start because But at least I think we have given you enough time pour mun a give indi leeral ci yéen ay.
No, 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 no problem, no problem. You are right.
Jërëjëf, thank you very much.
Waaw, jërëjëf, jaajëfal ko Essa, jaajëfal ML. Moom tam jaar na fi ak ñi doon seetaan yëpp. Jaajëfal ko once again si, you know, moo tax bi nga ne da nga koo call, ma ne la jarut call. Essa buy ñëw léegi mën na nii rek seen ko. Fekk daayale loo sax. Ñu ngi koo jaajëfal te loolu du tey, lu yàgga la. Ñu ngi koo jaajëfal bu baax si patient bi. Mun na waxal nguur bu baax parce que dina nangu loo xam ne
Gars yi war nañ ko mun a bàyyi xel.
Dina nangu, waaye dina wax tam lu government def. Xam nga nguuri président Barrow, kenn ñemoo du taxaw si Gambie nga ne defuñ dara. But the problem is people, they don't know. But people like him, su ñëwee si plateforme, dinañ xam ne the government is trying, is doing.
Non, waaye nag moom ñang loolu lañ leen sas pour ñu def.
Waaw, waaye am na ñu ko gën a sas, am na ñu gën a yelloo si ñu gën a yelloo.
Ñan comme la?
Am na ñu gën a yelloo ñu toog di ko wax si plateforme bi.
Non, waxuma la ñoom de, def bi nga wax nguur mu ngee def.
Non, loolu is true. Loolu moom mooy wareef bi. Parce que looloo tax ñu teg leen fa 2021.
Te lu gën a
ñu ngi xëccaat beneen sax, waaye looloo tax ñu teg leen.
Waaw, li gën a ndaw li lu moo defal askanam mooy defar ay tali, ay hôpital, ay bridge, loolu moo ci gën a ndaw parce que lépp lañ leen jox, suñu alal yi, millions yëpp ñoom ñoo koy doxal.
Ba buñ soxlaa yoon Ah, dafa jaral, dafa jaral, dafa
ay yoon ak fan lañ koy dugal? jaral. Moo tax luñ def loolu, foog ñu régler leneen.
Of course.
Moo tax nag ñoo fi toog di wax every day, ñu leen fàttali. Day wax ne li ngeen def lii la, waaye nii la ñoo gën a, da ngeen war a gën a def.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf.
Di jaajëfal ko bu baax. Xam naa ne daal instant du mu waxee opposition yi bëri leen comme que 100 boo dajee ñoom la ak 10.
Non, dina mic bi wax naa kii mu pare moom ñu ànd ak moom ko mu ne ñu dem.
Moom mooy téye Waaye lu ma jaaxal, mbaa du dem si chairman yi ak condition.
mic. Moom mooy téye mic. Waaw, bu ma waxee dafa ma ne man doole ma condition, man tam ku ma neex laay waxal.
Call la ñëw leen si Johnson bi, maa ngi ñëw foofu noonu. Ma dajeeg yéen.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf.
Thank you very much, Mun Ñang. Gërëm leen, sant leen ci ànd bi ngeen di ànd ak Africa TV. Gërëmaat bu baax Modou Lamine Faye once again ko ci leeral bi, ci li nga xamante ne luñ jot a waxtaanee tey. Bu ci Yàlla andee, incha Allah, Dinañ dellusiwaat next week Monday and hopefully dinañ start def a review of some of the major happenings of 2024 and then look forward to 2025, inshallah. Yaakaar am na ci réew mi, donte ne coow li bari na, di ñaax kilifa rek ñu gën a taxaw ci yitte askan bi. Gis naa Honorable Minister Ibrahima Silla di wax mu ne they cannot afford to disappoint the Gambian people, and I think that should be of course the priority and the standpoint for the government and everybody that is entrusted with the responsibility in whatever level or capacity. Jërë ngeen jëf, happy weekend. See you next week, inshallah, and di leen wax juma mubarak beneen yoon. Jërë ngeen jëfati.